Mooy sunu gaal te ci junne bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Ay. Soo warati boo déggee li mu génnee léegi nag.
Ñoo war a bàyyi war de imbécile.
Da nga koy teg ci kaw.
Te mi ngi ma naan sa kanam gi man mënuma sinap sama photo bu jag sama doom ko def, waaye du man ay sinap ak yii yëpp, man daal mbiru àdduna laa def nee rek. Moo ma jaaxal ba pare nag mënoo ca dara, dama cee mënu bëgg naa man jéem ma sax moo gën a dee jéem ma damaa jéem arka sax xaw ma kañ laa ko seena tournage sax daa mel ni bokk ci moom lañ maa liggéey. Man jaaratuma sax seena tournage. Sa kii rafet na, boo ko jëndee?
Xamante ne moom moo di nag dooj booy.
Man dama ci.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu di leen di fay te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di seetu bi. Ginnaaw bi ñu jógee, macha Allah, ci li nga xamante ne moom moo di gàmmu bi, ñi ngi delluwaat di leen di joxaat bu baax li nga xamante ne moom moo di seen wàccuwaay, te naan leen mbégte la nag saa su ne toog fii jàkkaarloog yéen, fas yéene leen bégal, ndax nee naa leen saa yuñ fi toogee rek bégal leen mooy sunu yitte. Ba tax na buñ fi toogee dinañ leen indil ay ndaanaan kulli fadrin yoo xamante ne dinañ ñëw soit defal ñu prestation, léeg-léeg présenté ñu li nga xamante ne moom moo di seen ay dernière réalisation, waaye waxtaan ak ñoom li nga xamante ne moom moo di seen plan de carrière. Waaye miin ngeen ko yéen les internautes et surtout les téléspectateurs, xam ngeen ni que les mercredis du ma wét mukk, dama ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sama kal bëgg mburu, bëgg ceeb, bëgg lu neex, bëgg lu nooy, tubaar fa kàlla diggéey njooro ba si bàcc dërëm baax yaay. Waaye duñ ci wett bi, dinañ ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sunu caat national. Elle nous a tellement manqué, waaye macha Allah mi ngi woon ci yu baax, ndax foog naa ci weewu béy ni que dafa nekkoon ci li nga xamante ne moom moo di xarmat. Waaye Yàlla dogal na ni macha Allah sama catu laami nag sama xaala xëy na tasewu la nag matt bu tooy, matt bu wow koŋ, ba tax na tey émission bi dina ala dawme. Leneen li ci nar a amaat nag mooy dooj booy mi nga xamante ne moom itam ñëpp ngi waxtaane entre aawo ñaareel, mu indi fi polémique bu rëy boo xamante ne, waaye macha Allah moom yëkkati na aawo yi, moom tamit ci kanam dina ñëw ci deuxième partie bi. Waaye balaa ñuy faram fàccee, ma dellu ci ki nga xamante ne moom moo di dërëm. Neex ngeen te bëgg ceeb.
Waaw, defal lu la neex, jaw farama jaw xoor yoro jaw booli mbooj, ndax xam naa ni mburu mi moom chaque jour nga jiiñ ma ko, waaye bàyyi naa la, ndax ki koy indi moom jugé na. Nee naa ko woon bu commencé ni mburu mi rek yéegal ni leen moom la, mais comme que moom nee na du yéeg, naa ko bàyyi ak Sénégal, dina mës a feeñ. Papa Laay nag, yow yaa ñu war di feeñal balaa commencé, nga wone avant après, ñu xam kan moo indi mburu ak chocolat si biir scène bi. Jaw fara ma jaw xoor, fay naa la, am mbégte kontaan rek jàkkaarloog yow saa su ne ni ñu koy defee chaque mardi, di nuyu téléspectateurs yëpp ak téléspectateurs yi, rawatina Sénégal, àdduna wër ngër këpp, di nuyu kilifa aada, kilifa diina, rawatina suñu kilifay kër gi, bàyyiwuma kenn ba ca gardien ba ak ñey seetaan ak ñene ca biir kër ga, ñëpp rek sukk naa samay bëti oom ni leen jàpp loxo, di leen nuyu nu ñuy nuyoo.
Nuyoo buur. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dugg ci hôpitaux yi, xool ñi feebar, di leen ñaanal wér ba ñu dellu ci seen activité. Bu ñu jógee fii, demati ci prison yi, jigéen ñeeg góor ñi, te xam ne nattu la, Yàlla moo leen ko teg, Yàlla na Yàlla teggi nattu boobu ba ñu ñëwaat ci suñu biir. Di nuyu Sénégal gépp, di wax ne nag chaque mardi nii leen koy defee, jàkkaarloo jàkkaarloo balaa neex na ñi jàkkaarloo bañ a bañe. Moo feggoog ki nga xamante ne mooy Ami Kelle caatoo caat bu dakkaaju, ànd ak Jaw Fara ak ki nga xamante ne nag mooy ki nga xamante ne ci kanam tuuti, ah, li mu yor, li mu dëxëñ, dinañ ko ibbi. Bu boobaa Sénégal, ku yor say nopp ibbil, ku yor sa bët xoola xale bi li mu dëxëñ, waruñu koo tegal ci taabal ji.
Tey fii dina yëngu, émission bu ala daw mais parce que dañ leen namoon. Alors Thiato Thiat, la plus belle de tout rose vêtu avec un soupçon de rouge que j'adore, surtout cœur bi, surtout cœur bi, cœur bi, cœur bi. Bébé, bébé, koo jox sa xol à ton as? Eh, préparé leen ma son Arva bi, parce que li ma gis nii, cœur bi ak Arva, ñun tamit ñu sotle leen ci xew mi. Arva la léegi, kuy sa Arva wala kuy sa as?
Gis nga tey bu ma kenn ruube nag quand même, bu ma kenn ruube.
Luy kaa bi?
Vraiment, bu ma kenn ruube nan ma ba ayo lii lan la nii?
Yaa fi indi as.
Génne sa loxo.
Ba yéen télé
yow boo xasee ba toog ci télé bi, moo ma toog sa bopp.
Yaa fi indi as.
Téléspectateur yi ak soppe yi. Génneel, yaa fi teg moo naas dëgg mooy nañu Arva léegi sunu as sunu as a ngi nii.
Def ko ci fii, def ko ci fii. Yamul ci dënn bi ak ci côté bi.
Ayca, maa ngi leen di nuyu Mado, di am mbégte contact saa su nekk di jàkkaarloog yow. Vraiment mu nekk émission boo xam ne dañ koy yàkkamti jàkkaarloog yow, ah, ci sañse bi, waaye ci kàddu yu rafet yu sell yi, macha Allah. Di nuyu nag dërëm yaay, sunu xarit, sunu nit. Nit ku Yàlla baaxal, ak sunu invité bi nga xam ne tubaarkàlla tey dunq ginaar. Xaw ma dunq ginaar la sol, xaw ma dunq pigeon. Man daal def nga say yëf, maanaam def nga say yëfu artiste ba pare reega neex. Xam nga ñun seen plateau dañuy tànn ñu fiy ñëw nag. Kaay wala benn affaire yii dañ koo bëgg.
Dañuy
Kii dafa bëgg yi, xoolal, dafa bëgg góor bu bëri affaire, waykat bu am caay, cas, am cas, tubaarkàlla.
am
Donc maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu nag waa Cambérène, di leen ziar, di ziar sunu xalifa, di ko nuyu, di ko sargal, di ko ziar njabootu ahlu bayti rasul bépp ak bépp kilifa diine, ñi ngi leen di ziar. Waaye may ziar la waa Angleterre, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne nag le 20 incha Allah ñuy waaj foofu appel bi. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla def ci réussite ak ndam bu bëri bëri ci barke Seydina Mohamed. Di wax ni nag tey émission bi, xam nga dama xari woon mat. Waaw.
Moom laa la wax. ne tey fi mu ne nii fii dina neex.
Mais matt bi Matt bi.
Ndax xam nga ni fi mu ne nii man dama bëgg sax ci biir émission bi lancé waale benn cagnotte, parce que nee naa leen fi mu ne nii comme Dooj Boy bu ñu paree ci Abdou Niang mii, tubaar fakal la, moom day ñëw.
Yoruma de.
Te bëgg naa képp kuy aawo daal ngeen dugg en direct teral ko. Ndax fi mu ne nii ñun ñi nga xamante ne nekk ñu fenn am nañ problème. Man mënatuma nekk aawo ala kulli aal.
Waaw, loolu am na. Yow Yow doo Yow doo aawa.
Man loolooy kaa bi. Waaye te aawo yee xew fi mu ne.
Eh waaw, aawa yee xew, aawa yee moomee ban, aawa yee pëñ réer bi fi mu toll nii.
Kon yow moom, yow yaay dajji kaas bi, yow yaay njëkk a dugal ci kees bi ko.
Non, amul benn problème, parce que doo su ma ci defee war naa ci def ba pare.
Da nga xare woon
Waaw, Yàlla teral nu daal.
Ci wow la quoi. Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, comme niñ leen ko waxee woon, donc tout de suite aussi dinañ leen waajal benn son. Waaye comme niñ koy waxee, tey ñi ngi àndaat ak kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté, Abdou Niang, muy artiste nag intercontinental. Àdduna foo dem fekk ko ci mun wayam, muy ndaanaan, comme niñ ko waxee, simple waaye saa yu génnee gën. Génnee waat na nag benn vidéo bu bees tàkk boo xamante ni ci kanam dina leen ko dégtal, waaye mi ngi ciy way lu am solo. Balaa loolu nag dañ koy bàyyi rek mu nuyu téléspectateurs yi. Mais nag Abdou, fi nga génn tamit garaaw na.
Mooy na de.
Kole nee na ay duq ginaar nga laal.
Lii kay lapin lay lapin.
Man moo xam nga lu ma jox Xeetu mbaaj yooyu, bu ma sañoon damay tëdd nii rek ci piscine bi rek yu duu
yooyu.
Lapin lapin lay
yooyu.
Am sa kër, yooyu am sa
gën a nduroo lapin la indi tey.
Ah, yow lapin la la jox.
Lapin la indi, lapin. Non, Abdou neex na.
Naa vraiment maa ngi nuyu téléspectateur TFM yëpp ak képp kuy suivre émission Seetu bi.
Wallaay ndeysaan.
Ma ànd ak sama mag, sama yaay,
Ndeysaan.
Mado.
Baax.
Lépp ci man.
Ndeysaan.
Muy Mado. Dërëm, maa ngi lay siyaar di la kontaane, Di la bégee yow Collé.
Delloo ziar ñang baalo. Kolle.
Dërëm moom ça fait longtemps, parce que ndeysaan daan nañ déggante lu bëri, mu may conseillé.
Wallaay ñang baalo.
Booba maa nga def ay rasta, waaye léegi rasta.
Ñang baalo noonu la, nii a baax.
Mais look bi tamit nice.
Nii a baax, àdduna amul solo.
Ma may la tuuti information yi.
Artiste conseilleur la.
Dal na.
Ah, madame la fi de, yooyu yëpp dégg nga yi ma yégale.
Ah.
Waaw, madame bu féroce a ngi nii.
Waaw, madame
Waxewul palaasam, waaye madame bu féroce a ngi nii.
Namuma dara.
Dërëm daa mos a pare.
Mais léegi dafa gën a pare.
Barki Rasulullah.
Xam nga position bi mu nekkee da cee moomee vent.
Waaw.
Fees place am.
Kese ñu bëgg ma di ma aayoo bébé. Di ma tël di ma kii.
waay, Ping pong.
Ah, Ba dooj booy ñëw nga xool.
Dooj booy boo ñëwee. Ñokkale rek.
Nee na ñokkali.
Ñokkale rek, amul arrêt.
Kon nag yéen ñëpp ngeen àndandoo ñu ñokkali, parce que nee nañ slogan bu bees la te tout le temps artistes yu ne mel ñoom ñoo koy génnee.
Ñokkali.
En tout cas lii yëpp lu ñu yitteel rek mooy bëggal leen mbokku téléspectateurs yi, parce que gis nañu en ce moment Sénégal, comme ni ñu koy waxee, xol yi dafa xaw a jaxasoo. Waaye daal li ñu naan nit ku ne àddina des koy suukar xorom safara. Ñu ngi ci àddina, macha Allah, dañuy def yi fi àddina. Ñun nag télévision Futurs Médias, sunu sacerdoce mooy bëggal leen.
Dëgg la de.
Bu ñu amee koom jox leen ko ngeen bokk ko. Bu ñu gisee ndaanaan yu ay ku mel ni Abdou ñoo ñu invité leen ci plateau bi, ñu tegal leen ay woy yu neex. Waaye tout de suite laka la ñuy def rek, dañuy jël son bi nga xamante ne c'est devenu un son national, Arva, ki nga xamante ne moo taamu borom këram wala soxnaam sax borom këram ne da koy sargal. Jigéen des koy sargal di ko jox li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam, ndax xëy fajar dafa metti, toppatoo njaboot dafa metti. Li ñuy naan boo ca jógee dem ca waar wa, yàlla bu fekkee jigéen ju mën góor ga war a jiite ay góor, taxaw taxawaay li nga xamante ne moom moo di góor, ba pare wàccaat ñibbisiwaat yore li nga xamante ne moom moo di sa wareefu jigéen buy sëy, loolu dafa metti. Kon nag bu fekkee góor dem na ba xam ne war naa mën a sargal jigéenam, kon loolee dafay neex. Kon dama koy may déjà ñi nekk ci plateau bi ñoom ñëpp, ak di ko may yéen les fidèles téléspectateurs et internautes de la télévision Futurs Médias. Papa Laye, je te porte dans mon cœur. Nee naa leen bu émission neexee, ñi ci ginnaaw ñoom ñoo tax. Ndax Papa Laay bi may ñëw maa ngi koy naan sama xol neexul, dama kii, waaye mi ngi may wax yu neex ci sama nopp bi rek, tubaar fakàlla may dégg. Kon nag Papa Laay, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu aussi nag yi ngeen di fàcc yéen Xaas Malick na mu leen ko. E Xaas Malick yebbeeku na ci Papa Laay.
Waaye nit ku baax la, ndax chaque vendredi dina yónnee ajuma mubarak, seet ci lu ñu nekk moom xaasi ni nga koy waxee mënuma ko moom.
Wallaahi.
El Hadj Malick, waaye moom da ciy dugal xaas ba man prononcé boobu mun ma Mais El Hadj Malick waa dinañ Xaas Malick.
Chéri Kumba. Wax ci nag waa Sundoone teg ci boole ko ci ndar ndaru Sundoone ca Ndar.
Mado dama koo bëgg.
Et puis ñu ngi nuyu yaa Mouhamed que je viens de voir, il est derrière. Il y a Abdou Karim aussi, Rimka moom itam, ak ki nga xamante ne moom moo di Ron ñoom Modou. Waaye Eva moom nag moom la ñuy may woy wi, parce que moom tamit c'est notre Arva national, ndax lim ñuy jàppalee ci liggéey bi. Nañ ca dem, bu ñu ñëwee nag ñëw ci lu sérieux li.
Maa la wax lii tey la tey.
Ayca.
Yooyu veeri Souleymane Faye la attanu, kii rey na ñëpp, du benn nit. Retour la amoon, retour. Dem ke mbaay ñëwul, dema dem mbaay moo fa war a toog, dema mbaay moom tardé, moom dafa sori nag ndeysaan, mbaay fu mu dëkk sori. Demal sa yoon, bul tàggoo, da ngay dem rek toog. Dawal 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 bala ngaa dugg ci antenne. Waaw waaw, maire yi ku leen moytu jël nga, dégg nga dañuy njolle. Waaw waaw, lii dañoo mën a woy, dégg nga. Hee. Ancien gloire yi.
Tubaar fakàlla, macha Allah, di ko may nag ki nga xamante ne moom moo di nag sunu yaay yi, ndax macha Allah foofu li nga xamante ne moom la ndeysaan léegi ñu ngi koy waxtaane kinna laam foofu lan la la jox tuuti lu mu mbaar foofu mel ni ku ñu jox dafa njolli, dafa njolli léeg-léeg ki mu mbëfër.
Dañoo mën a woy.
Yow jëlal loolu foofu lan, jëlal sa micro.
Kon Moustapha Mbaye la indi.
Waaw, foofu Moustapha, te Moustapha Mbaye ndaanaan la.
Maa la wax.
Papay Tarba Mbaye.
Aussi.
Ci nga xamee ni ñii ay maestro lañu.
Barki yonent bi.
Dañuy wax rek mag mat naa ba ci
booy déglu ci ñoom.
Ñam maxtaan bi ci woy bi rek ñoom ñoo ko def.
Da ngay am lu garaaw.
Moom nañu naan cantatrice, te macha Allah boo leen gisee nga xamante ne ay ndaanaan nañu. Tubaar fakàlla Fatlaay, on est en direct ci télé bi, yaa ngi woote tubaar fakàlla, kontaan nañ ci jot la, maa ngi lay fóon bu baax a baax, yaa ngi ci direct bi ci télé bi Fatlaay.
Kenn déggu leen, kenn déggu leen.
Ah, dégguñu ñu, voilà, baax na, comme ñi ngi woote nii macha Allah, donc jàpp leen ni ñi ngi ñuy seetaan, malheureusement dégguñu. Merci pour l'information. Comme on dit, c'est un problème technique, xam naa dinañ ko defaraat léegi léegi. Li ñuy def rek ñu bàyyi leen ngeen dugal son wu Abdou Niang le temps que ñuy lijjanti li nga xamante ne moom mooy sa souci technique bi am, ñu ñëw nag wax ci cas bi nga xamante ne Abdou Niang moom la indi na ca daal.
Na clip ba jolli.
Waaye yow,
déedéet, lijjanti leen lee, nee na kenn dégguñu.
Dégg nga kii Ma naan ko maa ngi en direct di ko toroxol nii.
liñ fi wax yëpp.
Barki Sëriñ Tuuba. Macha Allah, mu nekk son bu am solo. Man nag sama mag ji moo may woo te dama ko gëj a dégg, dama koy jël en direct. Bon, en direct lay jël ki nga xamante ne moom moo di relooking bu mu def àddina wëggal képp di ko waxtaane. Ah, boo leen déggee mën a relooking fan yii, léeg-léeg mu def benn caq buy wàcc fii, lancé na lanceuse de tendance la. Génnee na fi peme yu ne muut, def ci collection bu ne muut. Mais grande sœur Mami Linguère.
Mais mag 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 dañ koy jox cër de.
Non, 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 yow moom genre kalangaatu yooyu la rek, mais tubar fakal la, yaa ngi ci yoon. Sañ sa yi mot na, feeling page bi ba pare noir bi ngay def ci gémmiñ bi, non meilleur.
Audace.
Audace.
Waaye damay jàng woy yi yow, jàng woy de la ne.
En tout cas namm nañ la, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Waa wuyu ma, waa mami.
Waaw.
Mami, kañ nga may woo 3MD nag nga jël ma ci ruq? Peut-être man am na yu ma mokkalagul, moo tax gars yi ñëwaguñu.
Léegi yow, jour bu la neex am nga séance coaching boo xamante ne yow yaa ko amal sa bopp yow.
Ah, léegi nag xam nga man duma ci yem. Man dama bëgg ñu def benn mercredi, benn séance boo xamante ne ce sera en direct.
Moom day ñëw.
Amul benn problème.
Nga ñëw ñu indi bagage yi fii, nga taaj ñu fii, nga wax ñu naka la jigéen war a doxalee joxaale. Pour sëyam neex.
Mais loolu xam naa ne dërëm dina ci kontaan, waaye xale ferme ñemme boobu ci sawet.
Bu baax.
Xale ferme ñemme boobu nga xam ne digg marché Castor lañ xeexee woon maa.
Bëgg naa leen.
Xale ferme ñembe dee ngi nii, dégg nga lool.
Dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne bësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne bësin dëggal ma.
Ba siin bëgg naa leen.
Macha Allah.
Effectivement, Mado, xale yi jigéen ñi moom, daanaka dañ leen di ñaanal rek. Ndax
Merci.
fi mu ne moom
Dañoo nekk ci mujjug jamono.
Da waaw, yaa ma gën a xam, xaw ma lu leen dal.
En tout cas nga toogal da xamal looy wax.
Ñoom daal ci Ci seeni pexe.
Waaw.
Waaw, doy na waar daal.
Doy na waar.
Leen moom da ngay dem ba toll foo xam seen nii sax da ngay jéem a góorgóorlu pour muñ.
Dëgg la.
Waaye da ngay dem ba mujj gi da ngay mujj fipp.
Dëgg la.
Waaw, ndax boo doonee gor, ñu yar la fi ñu la war a yaree. Am na yenn image yoo xam seen nii doo nangu muy wàcc ci sa kaw.
Doo ko bëgg a dund. Ci sa kaw.
Dëgg la.
Waaw, da ngay mujj rek gëm Yàlla, daal di lifte daal. Waaw, ne ci sa bopp.
Dem bàyyali sa baay.
Waaw, te xam ni ñun surtout suñu côté, ñun li nekk suñu kanam daa bëri.
Dëgg la.
Waaw, te wax dëgg fa Yàlla.
Góor, waaw.
Waaw, surtout ñun milieu bi ñu ne sax. Waaw, di ci liggéey, di ci gis lu ne.
Effectivement.
Donc faaw ñu dal daal.
Waaw, loolu de am na, macha Allah.
Xam nga lan mooy affaire bi? Ni ma gisee, xam nga ñun ay artiste comédien Yenn saa yi booy def expression bi ngay joxe dafa mel ni, ndax da nga koy, yaa ngi koy wax mais yaa ngi koy yëg ci sa kanam.
Dëgg la. Effectivement.
Donc dafa mel ni da nga koo dund.
Waaw, waykat yi d'habitude bu ñu woyee sax dañ leen di yóbbante.
Waaw.
Comme ki nga xamante ne moom moo di sunu frère. Moom itam xam nga waykat la.
Yow gisoo bëri sax, bëri nii la doon xoolal, nii la doon def
Non, yaakaaruma ne da ko Est-ce que yóbbante wuñ ko? Naka la doon def bët yi? Yow séeréer leen ma.
Bëri nii.
Ma xool ko laay nga ne ma Abdou Niang naka la doon def bët yi?
Di piit piital.
Di pit piital.
Di piit piital.
Di ko waxee ak xol di expliquer.
Xam nga dërëm.
Xam naa góor wax bu leen dara jàppee ni ngeen koy defee.
Xam nga ñun yërmande ji ne ci ñun dafa bëri.
Dafa bëri.
Waaye ci suñu yërmande ji, ndeysaan, dañuy bëgg di pamti pamtee.
Waaw.
Pamte pamtee boobu duñ ko nangu.
Du ngeen ko nangu.
Léegi histoire vraie la.
Léegi kii naa la naa ko dimbali parce que dund ko.
Xaaral rek mu ñëw ci question Dund na ko.
Dund ko ay adduna bi moo mel noonu.
Tey daal émission TCT moo fi nar a am, nee naa leen.
Xoole, dañuy waxtaan.
Yaa ko dund de.
Gis nga dërëm.
Clip bi nga réussir nii, boo ko dund woon doo ko réussir nii.
Non, clip bi avant la. Man damaa doon nit koo xam seen damay way rek. Morceau mbëggeel yi ma way bëri na.
Dëgg la, moom laa la doon bëgg laaj.
Ci YouTube bi.
Nee la cette fois-ci, waaw.
Am na, man toujours rek actualité lay way.
Voilà, c'est ça.
Mais dafa fekk ni man moom yor naa fulla gu toll ni goo xam se nii moom kenn du ma déstabiliser. Man Man fi mu ne sama yaay rek doy na ma sëkk.
Sa dignité moo la gën a lépp. Kese.
Waaw, man boo ma naree fatt di def yëfi dof.
Waaw.
Waaw, man Concentré, man lii may def rek plaisir la ci man.
Dama lay teg ni tege baadu.
Abdou, doguma la.
Way yi may def
Way dëgg la.
Koo xam ne ba ngeen di juddu.
yëfi di neex May répété di jouer.
Waaw.
Plaisir la.
Kese.
Am naa lépp, ma pare wéet woo yaay dugal ko xaalis toog ne ci sama
Kese am sa
Tey bu ñu nekkee ci li.
Kenn du ma rey.
Mado, dama koy feelu rek.
Mais booy yi.
Waaw.
Dama koy bëgg a xamal ni koo xam ne bi ngeen di juddu àndu leen.
Dëgg la.
Bu ngeen di juddu àndu leen, bu la bàyyee nga mën a bàyyali sa baay. Gis nga jamono ji ñu toll tembe nii, lii Abdou di way dund ko moom kese, àdduna yëpp a koy dund.
Barki sëñ Bamba. Dëgg la.
Parce que dafa mel ni dañu nekk ci akro zaman te nit ñi dafa mel ni léegi dañu banaliser wor.
Dëgg la, te war mi ngi fi de.
Te Wor moo gën a garaaw ci ni ma analyser seen wax.
Doy waar.
Wor gi nekk ci jigéen ñi, nekk ci góor ñi, ku ko ci bawut di nga gis lu kenn gisul. Ndax gis nga Ayca.
Te dërëm, doguma la de. Am na ci jigéen ñoo xam seen nii ñi ngi teg charge seen bopp yu ci ëpp ci waajur yi, ñi ma ko sañ a wax. Am na ci waajur yoo xam seen ñoo leen koy teg. Waaw, parce que dañ leen di bëgg a imposer lu nekkul ci ñoom. Ñu bëgg koo dund ak nit ba di def leneen.
Waaw, loo xamante ne
Wala sax ca la ñu dugg, am na lu ñu ca bëgg a gis.
Liñ ci séntu.
Yëf ya di xaw a juga ka daanu fi réew mi toll.
Waaw.
Ñu génn ca dem nekk ci leneen.
Du yoon.
Ba mooy indi sax nga am borom kër léegi di fàttaliku say ex ak
Waaw, loolu Yàlla ci Yàlla
Te di leen woo di ñaan xaalis.
di ñaan xaalis.
musal, waaw.
Di leen woo di leen ñaan xaalis.
Ex boo ko ñaanee xaalis dana la laal.
Dala la ñaan leneen.
Waaw, mu indiwaat dekkalaat démb yàlla surtout. Waaw, ah, loolu day indiwaat rek mooy kaawu góor ni góor yi doy waaree rek tubaab fakàlla. Donc je pense que ci ñaari pàcc yëpp la, vice versa.
Ba pare dafa am lenn loo xam ne dafa am solo. Gis nga Mado.
Waaw.
Ñàkk doylu dugal na nit ci lu mu xamul.
Dëgg la.
Muy ci góor, muy ci jigéen.
Jigéen.
Te fi réew mi toll, il faut ñu dindi complexe.
Dëgg la.
Xam nga complexe day mel ni ñi ngi doo jàppee complexe nit ki ci yaramam lay doon wala ci dara ci jëmmam. Déedéet. Complexe mi ngi ci ba def loo xamante ni yow leer na ne munoo ko, mais nga def ko.
Ngay sóoraale ay
Voilà, ngay sóoraale ay nit.
Waaw.
Da ngay gis koo xamante tey man damay wax ci suñu côté en tant que tey ay artiste comédien, da ngay gis benn Mado toog fële bind scénario ba mu jekk ne la dërëm Yow laa bëgg nga jël personnage bi.
Nga interpréter ma ko, waaw.
Voilà.
Jël rôle bi.
Jël rôle bi, joué ko. Benn femme d'affaires war a def cheveux yu baax, dàll yu baax, kër yu baax, nga nekk ci personnage bi. Gérer ko benn un an, série bi daw, wala benn 6 mois.
Effectivement.
Mais Dërëm pare bëgg nekk personnage mu continuer ko.
Mu dund.
Il faut que nit ñi xam ne personnage ak personnage benn.
Ah Waaw, parce que da ngay sóoraale le regard des gens.
Yëre la.
Mu def loola nag loo xamante ne waroo ko def, mu indil la cool.
C'est ça, sànq dama nekk ak Kader, tonton Kader bi si ni maa ngi koy Voilà, mu ne ma Voilà, mu ne ma da ngay yenn saa yi day gaare otoom.
Ñu ngi koy nuyu moom itam, artiste hors pair. Ndeysaan.
Dugg ci tata, nga gis ñu koy wokkati lu tax muy dugg tata.
Waaw, normal la, effectivement.
Mais ay nit War nañu dugg tata.
Dëgg la.
War nañu jël car rapide. Te yooyu noonu ñu mel ni ñoom, buñ ko dindee rek, kon ñi nekk ci ginnaaw vraiment war nañ ko bàyyi xel ba tax duñ dugg ci naka sudul noonu. Ndax réew mi fi mu toll nii doy na waar.
Naka sudul Doy na waar.
Vraiment doy na waar.
Mado, doguma la. Xam nga ñu mel ni ñi nga tudd léegi, muy Mami Diop, Mami Linguère ak Tra.
Ndeysaan. ñoom ay Eva Tra.
Ku leen di déglu, yii nii ñuy wax yëpp diñ leen la ci gindi, teg la ci axe.
Dëgg la.
Tubaarkalla, réew mi moo pëccëxoo.
Wallaahi.
Fi mu ne nii, li may wax rek, akru zaman la ñu ne mu jóg jamono.
Dëgg la.
Parce que li daawul am mooy
Mooy am.
Dëgg la.
Li daawul nga gis, ngay gis.
Nit yi perte seen ay valeur. Ils ne sont plus loyaux ci xànd ak xarit. Te loyauté dafa nekk lenn loo xamante ne dafa raar.
Ñëwal, des na de. Billaahi.
Da nga koy man daal yéemu na daal.
Xam nga di nga yéemu parce que xam nga bu njëkk bu ànd amee, nekkul yow ku góor ki yaay tànnal sa bopp. Dañ la daan wax demal sa kër bàjjan.
Ndeysaan.
Nga xool diw. Wala sa yaay sa dina ko xool ay at, wala ñu demandé sa doomu bàjjen mu ñëw sa kër. Ñëw ni ma: ah, sa doom ji damaa bëgg mu ñëw ci kër gi xamante xale yi. Xamante boobu dañ la fay bàyyi un mois ngay vacances. Yaay xale bi xool ay jikkoom. Di xool xale bu jigéen bi ay jikkoom. Di ko yónni, di ko toggaloo, yenn saa yi ñu bale, yenn saa yi ñu bàyyi la nga xool ndax di nga yee sa bopp. Jikko yu baax yi ñu daan gis ci jigéen ba jël ko teg ko ci kër ni la bu ñibbee mu yebal doomam ni ko soo demee bul laaj, takkal.
Ndeysaan.
Mais léegi amatul.
Amatul.
Léegi da ngay gis Masamba ci Mapaate.
Ah, ci TikTok dañuy gisante wala gis la ci Snap.
nobante nañ rek, ànd nañ. Moo tax warante bi bari.
Ah, def benn kii nga def filtre bu rafet, ñu ne waa jaa ngi te duñu xool jikko ak valeur.
Parce que mag day toog. Mag day toog gis lu sori.
Ndeysaan.
Xale yow doo gis dara lu sa bakkan ak sa xol.
Waaw waaw.
Te mag xoolul loolu, xam nga lu muy xool de loin. Ndax kii dina la muñal, ndax kii am na seen deret, am na wor. Li Saneex waxoon rek laa koy am. Ku namp deretu workat da ngay wor.
Da ngay war.
Ku namp deretu ci da ngay sàcc.
Da ngay sàcc, maa la ko wax.
Ak yeneen ak yeneen. Comme xam nga li ñu war a delluwaat ci éducation, valeur yu njëkk ya, delluwaat ca magi démb ya lan daan def ñu di ko def.
Ndeysaan.
Dina yomb parce que waronte bi léegi nii li ko lal bakkan kese la, du deret, du juddu.
Ba pare Dërëm, dogguma la de. Gis nga, dinaa la wax benn affaire bu am solo boo xamante ne ni il faut loolu nit ñi bàyyi ko xel.
Bakkan la de. Ak Ndeysaan.
Parce que Mado, xam nga li gën a bon ci àdduna, ànd ak tàqalikoo ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Waaye fexeel ba bu tàqalikoo am na rafet.
Na rafet.
Fasente kenn Waaw.
boole kenn du benn rus. Man de yàlla ma ci yàlla musal.
Voilà, léegi
taseeg sama nawle sëgg. Yàlla bu ma dal ak
Léegi dañoo toll foo xam ne tàqalikoo du am sax. Mais da ngay gis koo xam ne damay ànd ak Dërëm ba pare jóge ci Dërëm ñëw ci Mado toog di wax ay bal.
Di ko naral.
Waaw.
Barki démb maa ngi koy wax ci benn émission. Ma ne leen kii ànd ak nit wëlbatiku rocceeku ñëw di wax ci nit kooku lu ñaaw, yow mi toog di ko déglu, bu dee nit nga na nga tiit.
Yaa ko Di nga xamante xam ne bu fa jógee ca yow sa der bi la jëm.
Na nga ko ragal.
Parce que koo àndal xamal ko, te koo xamal suturaal ko.
Wala kii ñëw di la
Suturaal ko, nëbbal ko.
Mais sunu borom moo gën a bëgg sutura.
Ndeysaan.
Sunu borom suturaal.
Moom mi bind guddi, bind bëccëg.
Bind, voilà. Kon ñun dañoo war di suturaalante ak képp koo àndal nga ànd ak moom ci ngor.
Yiirante.
Boo leen bàyyantee tamit, problème am, ngeen bàyyante ci ngor.
Ngeen bàyyante ci ngor. Nga xamante ne day rafet.
Ak dignité.
Dëgg la. Parce que dafa am loo xamante ni gis nga li naan xaw ma li nag lekk bay cëppi cëppi.
Loolu am na solo.
Bay lekk na ko te ni muut de. Ne patak moom noppi. Ma waaw.
Waaw, nag lekk na ko te ne muut, macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Lu ko ëpp
Mu nekk nag ay wax yoo xamante ne dafa am solo, nee naa leen nañ ci bàyyi xel, duñu kenn duñu leen, waaye léeg-léeg sottante xalaat la. Donc baax na daal ñuy dukkaat ci sunu rukk mën a kan ni ko yaay diggéen doon waxee. Defaruwaat, ndax lu baax ala kulli al moom mooy mujj, lu ñaaw du mus sa ñaaw, day ñaaw rek, waaye lu rafet day mus a rafet rek. Gis ngeen ko, nee naa leen ci kanam dinañ faram fàccee cas boobu nga xamante ne am na fi, moom itam ñu ngi ciy wax. Ah, aaw bi génn na, ñaareel bi génn na, dooj booy xamoon naa ne mooy fekkee lu ni mel dugg na ci, wax na ca. Teesante boobu tamit dinañ ko éclaircir, cas lay doon boo xamante ne lan nañ ci mën a jàngat. Mais en tout cas man li ma ci retenir mooy bi pas siggil nañu aawo yi. Ah, ci 2025 la xaw ma. Dafa mel ni man non non.
Non non, Dërëm.
Ñu waxante sànq ba tey Mi ngi insisté si aawo yi.
Doom day du ma aawoo.
Dëgg la.
Xaw ma nag nu mu demee nii.
Man dama tiit fi mu ne Man parce que dama tiit ndax xam naa ne man naka jekk xam nga ni ñaareel wala ñetteel laay doon xolu jëkkëram.
Dafa
Man bu ma dul ñaareel xaritu jëkkëram, maay nekk ñetteel xolu jëkkëram.
Mais aawo yi seen position fi réew mi toll.
Mais fi position yu aawo yi toog fi mu ne nii, loolooy kaa bi.
Xanaa
Ma fita ngo.
Moo romb ma fi.
Leen léegi moo mën a am doj booy fental la dara gunge waale la ko.
Kese.
Ñu kii.
Nga am bu la gungee nga dem.
Ñu bégg ndax ñu jàppale.
Ci kanam lay doon loolu. C'est juste pour vous dire que tout de suite il va venir sur le plateau, mais balaa dara rek ñu waxtaan ak rapidement ak Abdou Niang.
Bu la gungee day baax.
Génne na benn single boo xamante ne moom moo gis vidéo bi. Lan lay waajal? C'est quoi les projets? Et puis est-ce que am na événement yoo xamante ne rapidement tey buñ la namee mën nañ la fa fekk?
Waaw Mado, tey moom ñëw gi li ko waral mooy am naa événement bu mag bu may def le 11 octobre.
Ndeysaan. Le 11 octobre,
incha Allahu rabbi, ndax gars yi namm nañ ma.
Ah waaw.
Waaw, te fi mu ne spectacle yi ubbi na.
Aussi.
May def soirée bu neex fële ca restaurant NGB, deux voies usine ñaari tali yi.
Ndeysaan. Dégg loolu.
Donc Waaw, non, fa laa Waaw, natif te ñaari tali.
Foofu nag sa fief la nag. Moo tax saa yoru kii mu fees dell. Mais gars yi dañ la bëgg de.
Waaw, mais Yàlla dogal loolu. Donc ci dogal googu moo waral ñu ne ci suñu ruq di liggéey.
Macha Allah. Dëgg la.
Ndax ñun aar bi ñu ne, wax dëgg Yàlla yàqamtiwuñ ci dara.
Dëgg la.
Ñi ngi ci suñu ruq di liggéey, di def suñu kéem kattan.
Yàlla baax na.
Macha Allah.
Ndax jàpp naa ni passion moom bu nekkee ci yow rek.
Ci yow wallaay. Ndeysaan.
Donc lii sa devoir rek mooy def ko.
Mooy def ko.
Di nga dégg nag léeg-léegi ay message ci waxi ci ku nekk, ku nekk ak xalaatam ak idéem, mais yow li nekk ci yow, yow yaa koy xam, yaay ne ci ruq di ko développé.
Wallaay. Focus di liggéey rek. Su wax.
Mooy waral bu saa su ne bu ma fi ñëwee indi fi produit bu bees.
Ñu yuuxu, ñu accepté.
Te loolu
Te day neex saa yu génnee gën. Man moom laa la tuddee.
Donc maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 11 octobre fële ca restaurant NGB bu ñaari tali.
Inch'Allah. Le 11. NGB.
Ñu fay def spectacle bu neex. Billet disponible na foofu.
Ah déjà. Ku ci bëgg moom laa la naroon laaj.
Waaw, ku soxla billet mën na dem fële.
Naka nañu mën a waaw wala téléphone boo xamante ne mën nañ ci woote.
Ku ma woo sax dinaa la jox numéro nga dem fa.
Incha Allah.
Restaurant bu moom daanaka yomb naa xam. Waaw, mi ngi ci deux voies yi.
Mi ngi ci deux voies.
Donc maa ngi tamit di préparer yeneen.
Incha Allah.
Waaw, ndax man jàppal ni saay su ma indee benn rek am na yu gën a pire yooyu yu nekk ci.
Ah kon gars yi nañu jël seen garde.
Non, mbëggeel moom.
Affaire nobel moom da nga am problème mu kër de.
Mais fi mu ne nii dañuy wax problème de cœur dafa mel ni dafa bare de.
ay nobante Kii bëgg na nobante quoi.
Mais yow, mais Collé, mais yow Collé, pourtant yow da nga doon dund mbëggeel. Yow qu'est-ce qui la yow daal tey moom affaire mbëggeel waxoo ci dara Collé.
Non, non,
Xanaa Papa Laay sunu réalisateur bi nobatu la.
Non, bàyyi naa leen.
Mais Papa Laay, pourquoi tu n'aimes plus Collé Laay?
Yooyu takkuñu.
Mado Tey la ko gën a dund ndax su ko dundul woon du indi kër as kër.
Wala Karim la.
Moom laa lay
Bu ñu woowee Arba moom mu ne as.
Mu ngi fi as pikk mu ngi fi nga yenu kër ba.
As de cœur.
Waa xanaa wax ji jeex na.
Dërëm bëgg naa la.
Da ngeen ma sosotoo Ba mbaay ñëw.
Ba pare Rose. Rek leen tey
Tey mbaay nekk Ah day
Ba mbaay ñëw.
Day leere.
Guerre ñëwul.
Donc am na ay morceaux yoo xam se nii.
Waaw.
Non, am na bu gën a garaaw mbëggeel bi.
Déedéet.
Boo xam se nii actualité la.
Mu rey Collé.
Te man lu ma génn lu ne actualité lay doon.
Macha Allah.
Waaw, dëgg la ne da nga xew na tubaarkàlla sama waa ji. Kenn du yow. Loolu la bëgg nag.
Mais Abdou, balaa ngay dem nag, bëgg naa nga souhaital ma joyeux anniversaire sama benn doom, sama benn rakk la, sama xarit la, mais dafa dem ba nekk sama doom. Bi may tàmbali Télévision Futurs Médias en 2010, waaye 2012 ci nañu tàmbali ci télé bi, macha Allah. Xale boobu gis ñu rek bëgg ñu ci Facebook bi. Yàlla dogal muy dem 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 ba ñu invité ko RTS, mu nekk fa sax dafa liggéey comme animatrice li Yàlla dogal. Waaye boobu ba léegi mu téye rek bàyyiwul. Ba ci ani ci semaine bee passé rek mi ngi ma defal benn surprise bu amul fenn. Tey nag day bësam. Donc Eva Balde ci kanam dinaa dugal photo, mi ngi nii sama doom ji tubaab fa kàlla. Waaye daal bëgg naa nag nga ñamalal ma ko soit benn joyeux anniversaire wala lu neex daal nag, wax dëgg fa Yàlla nag. Ah, balaa ñuy def deuxième partie bi nag ñu way sama doom ji Eva.
Déglu leen ma ma way Eva Balde.
Waaw.
Doom ci ma doo sunu yaay ji, borom RTS 1, Eva Balde. Man Abdou Niang maa ngi lay wax dundal ba say may di baawaan. Eva, yàlla na ngay maam, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba nga fekke njëriñ lee ba dimbali yaay ak baay.
Déggal loolu.
Eva, way naa la, yaa moom loolu.
Ayca nañ ko woyal joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Eva. Joyeux anniversaire.
Eh.
Bongo maani, ana bongo maani, ana bongo yi, kaay leen rukkal ma tuuti rek ñu anticipé. Noonu la sama doom ji dugg. Ana sama doom ji? Aca dugg si leen. Nga ñëw toog.
Yàlla nga yàgg lekk ceeb, Eva. Yàlla nga yàgg lekk ceeb.
Pareegu ma de, pareegu ma ak yow. Acca dugg si leen sama gaay yi.
Eva Balde.
Moo neex.
Waaw, acca ana
bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Eva. Bés bu dellu si moo neex.
Eva borom RTS.
Waaw waaw.
Happy birthday to you.
You, you.
Caca
Eva.
Xoola wiiri leen ni.
Bu dellu si moo neex, Eva.
Dellu si moo neex.
Eva.
Mu dellu si dafa neex.
Waaw waaw.
Waaw.
Ku aye tay.
Waaw waaw.
Eva wa aye tay.
Eva aye tey, ku aye tey, Eva moo aye tey. Eva moo aye tey.
Borom bés bi neexul yéen.
Waaw walaay, kenn bañu ko.
Xoolal ne ko happy birthday to you la.
Waaw waaw.
Moo neex tay ma lay wayal. Eva dundal. Happy bégal def ni ba gi ba. Sa yaay da laa gërëm. Sa baay da laa gërëm. Tay jëkkëram sa biir kër ga kenn du ko yërëm.
Waaw waaw.
Yaa leen man, yaa leen, yaa leen.
Tey du benn. Yaa leen man.
Lii dafa neex.
Macha Allah. Alors dañ koy dugal juste en direct pour lui dire allô Eva.
Oui, ma ay waay, kontaan naa.
Ñi ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Eva, yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk lépp.
Di ñaan Yàlla ngay dund ba sa waajur bu jigéen nga di ko teral, di ko yóbbu Màkka.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Li ñu yaakaar ci yow yëpp, Yàlla bu mu tas. Da ngay xale bu baax, ma ne dinaa la woo en direct.
Rafet na.
Macha Allah, kontaan naa. Maa ngi nuyu ñëpp.
Ndax njëkk da ngay jigéen, may jigéen. Ngay liggéey ci télé, may liggéey ci télé. Waaye loolu yëpp xooloo ko, nga jël wàcce sa bopp, suufeel sa bopp. Munoon nga ñëw defanteeg man te defuloo ko.
Ba mu neex.
Waaye nga nekk xale boo xamante ne 2012, macha Allah, ba tey 2025, sama catu làmmi nag sama xaale xii na bi nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Jàppee ba tey bawoo.
Yaay sama yaay, c'est normal.
bëgg nga ma, Bëgg nga sama njaboot, bëgg nga ma. Moo tax tey daal xeeb naa lii, mais daal maa ngi lay ñaanal, di la sant, di la ñaanal gudd fan, wér, te di ko ànd ak ñun ñëpp vraiment.
Eh waay, merci beaucoup, ma kontaan naa trop. Maa ngi nuyu sama yaay dërëm, ah, di doy waale Collé, di nuyu ñëpp ci toog ci plateau bi, di leen wax ne vraiment kontaan naa, kontaan naa trop.
On t'aime.
Merci du fond du cœur.
On t'aime, On t'aime. Bés bu rafet rek laa lay ñaanal. Ma woo dooj booy, ma xool buñ ko waxee, ma dooj booy buñ ko waxee moom lan la la nar a waxal. Est-ce que duñ ko jox mu ñam tuuti? Ana micro bi? Ayca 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 ayca, ñu xool. Ma bàyyi la nga seetaan ko ci def Eva borom RTS, Eva Balde borom RTS, Eva Balde borom RTS.
Karim, bés bu dellu seeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bés ba nga juddu woon delloo si na. Yàlla ko yàgg feete ñu lay bégal. Yow sa yaay mën seeni yaay. Sa baay mën seeni baay. Waaye bés sa bés ku nekk ak bésam, bésu jàmbur bu sa. Ah, lu tax ku aye tey Eva wa aye tey. Karim ne ko yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën. Shawarma du moroomu peeto, yaa leen mën.
Pinton wax nga Dëgg yaa leen mën, macha Allah. Donc en tout cas, on t'aime, on te souhaite tout le bonheur du monde. Alors li ñuy def rek, mon frère, comme ni nga ko waxee.
Waaw, bala ngay jàll ci doy booy, dafa am tamit ma ne xale bu ma bëgg lool.
Ah oui.
Muy Mbule Baas.
Mbule Baas dañ koy defal vidéo, rëkkal ko.
Nee na le 29 moom, nee na da koy ndax xam nga bëgg nit mënul weesu. Ma ne ko ñëwagul, mu ne ma def ko léegi nga ma ñëwagul.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Déet, lu muy def noonu day anticiper anniversaire.
Le 29 septembre. Nee na moom mooy doom taawu Ami Diallo ca Diourbel.
Léegi moom.
Sama doomu bopp la.
Nu mu
Nee na turandoo Mbule, Mbule, Mbule.
Léegi neel Mbule bu fekkee ne Bu fekkee ne mi ngi Dakar.
doomu Zal Baas mi ñëwoon fii la. Mi ngi Dakar.
Ma koy profité waale yëgalaale leen ko.
Waaw.
Mercredi prochain ci jàmm dooj booy. Sama anniversaire. Dama koy fête.
Comme yéen a àndal.
Mercredi bii.
Mercredi bii nag, te dama koy def nag xew bu spécial.
Nga ni lan?
Décorer télé bi, décorer fii ba mu baax.
Laay lay la laa.
Ñi nga xamante ne da ngeen bëgg visibilité ci bés bi.
Na ngeen ñëw.
Na ngeen gaaw woote, bàyyiwuñu borom cheveux.
Waaw waaw.
Bàyyiwuñu borom baaxkat yi.
Laay lay.
Artistes yi, borom or yi, yéen ñëpp na ngeen ñëw. Ñu organiser ko ba mu mag, ma woowaale ci Mbule mi mu ñëw.
Waaw.
Ñu defar sunu gâteau national parce que télévision TFM loolu nañ ñu tàmmee yu neex yooyu. Te yooyu il faut ñu dàbbaliwaat ko. Kon mercredi prochain Na ngeen daas fanaanal fii ak nag ñuy régler ak lancer cagnotte aawo yi.
mën nañ bis.
Ndax aawo yi nag dooj boo da leen sigil. Kooku moom damay ñëw ñu dugg ci léegi.
Nañ ci dugg.
Kon nag waxal sama nenne bi Mbule, mercredi prochain na ñëw ñu anniversaire.
Borom Turandoo nee na borom turandoo bu riis ba ca Jurbel te dégg nga loolu, ma ne ko sa page bi liiruma ko, xoola bindi.
Waxal yow.
Dafa bind Mbule Baas borom la 29 septembre. Taaw ci Ami Diallo doomu Zal Baas. Yamu ci de, mu ne borom turandoo bu riis ba ca Touba. Nañ ko bi waxal loolu. Happy birthday to you. Léegi
happy birthday to you. Gis ngeen ci kayit baa ngi nii, lii def ma ci neex, gis ngeen. En tout cas àddina nii la, dañ koy suukar xorom safara, macha Allah. Donc daal mi ngi nii, borom le 29 septembre. Mi ngi nii daal, tubaab fakàlla, doomu Zal Baas. Donc mercredi prochain na ngeen ñëw fii ñu def fii sunu anniversaire bu ne mut woo décor yi, décoratrice yi, ñëpp ñëw ñu defar ba mu baax.
Or yi.
Dooj booy yaa koy tëj.
Waaw, traiteur.
Kon dañuy répété wala duñu répété? Parce que yooyu yëpp ay cas la. Waaw, dégg nga, waaw kay. Yow maa ngi lay bàyyi ñu organiser.
Dàll yi.
Boo moytuwul sax.
Visibilité bi daal ku ko bëgg.
Waaw.
Woo leen Pape Seba borom.
Ba pare bu ñu moytuwul sax danañ tijji fii. Defal leen fa ay chaise. Mu am ay téléspectateurs yoo xamante ne dañuy seetaan. Heure ëf gâteau bi ñu kii ko. Kon woo naa ko, wax naa ko Ndiaga Ndour.
Eh waay.
Wax naa ko Bouba Ndour. Thérèse.
DG yi.
Gars yi nañu woote sponsor yi, Mado day anniversaire te mercredi prochain laa bëgg ñu sàjju ko.
DG yi
Yaay sama waajur.
Ayca.
Xam nga bu nu anniversaire boobu nga nekk.
Waaw.
Pour ñu bañ a avancer anniversaire. Parce que bu nekkee si anniversaire rek, ndax xam naa ne bu nu commencé rukk ñun.
Du nu arrêté.
Du nu arrêté.
Dugalal ko.
Léegi nag dama am koo xamante ni nag ndeysaan sama doom la. Parce que sama doomu mag la, moom tamit day anniversaire, waaye jox naa ko Papa Laay. Mi ngi noonu Ndey Kumba, ah Ndey Kumba Jaañ, Jaañ Naar Laay Maxtaar dooj booy, kooku il faut nga defal ko ay yëf. Ah dooj booy Ndey Kumba mi ngi noonu. Ndey Kumba Jaañ, Jaañ Naar, waaw waaw.
Waaw, na anniversaire.
Ndey Kumba, nee leen Ndey Kumba. Ndey Kumba, nee leen Ndey Kumba. Kumba sunu doom ji xolal soo déggatee baax yaay neel tegg yow la nu woo. Soo déggatee baax yaay neel tegg yow la nu woo. Kumba sa yaay dalaa gërëm, sa baay dalaa gërëm, te noon ju ndeyam gërëm ca biir kër ga. Waaye Kumba xoolal baay Karim, xale yi lu ñu xewle nopp sa jëkkëru xarit. Maa neex la ma ñëw.
Loolu dafa rëy, mais nee naa leen nag déedéet déedéet, téye leen, téye leen micro bi le temps que ñu ko xaar leen.
Actualité la way.
Actualité la way, mais balaa loolu quand même ñu libéré nag sunu frère, ndax moom tam comme ni ma leen ko waxee, di leen di rappeler waat la date, incha Allah mi ngi leen di jox rendez-vous. Waaye bu dul loolu sax, dama la bëggoon laaj ne la Mr Niang, Yéen seen clic bi dafa mel ni da ngeen bëgg a sañse. Kee toog teg la ay tànkam, def sañseen, def petit casquette am, mooy kan jekki reetaan mais.
Waa kee mooy Seydina.
Mais Seydina, Seydina, kaa ñu décortiquer tuuti sa sañse rek. Macha Allah, pendant ce temps ma bàyyi la nga tàggoo, joxe waat date bi, incha Allah ce sera au mois d'octobre. Ayca Seydina, yéegal ci kaw ñu xool sa sañse.
Maa ngi am contentement ci
Waa ay tali yéenay bandi.
Ak sama mbokk artistes yi nga xam ne
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar. Kole, kontaan naa encore une fois.
Ndeysaan.
Dërëm, bég naa.
Ndeysaan.
Mado, kontaan naa.
Yow sunu frère nga.
Di nuyu Papa Laay ci réalisateur bi. sama papa Youssou Ndour Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn wér.
Ak Eva sa xarit, sa jigéen. Amiin, ay waay, amiin.
Sama papa Youssou Ndour, encore une fois, ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànn wér.
Amiin waay.
Ndax ginnaaw Yàlla, fi ñu toll tey ci aar, moo ñu jox fit. Waaw, ba tax ñuy organiser wu. Ci moom la ñu jàngee lépp.
Ndeysaan.
Eva moom sama rakk la.
Dëgg la.
Donc muy nit ku baax, di nit ku ñàkk ki ñaan. Lu muy def lu ne rek, Woo na ma ci.
woo la ci. Dëgg la.
Wally Seck sama frère.
Wallaay, moom itam.
Mon frère, maa ngi lay wax ni ci courage.
Derrière toi.
Donc ay nattu la rek, te àdduna ak lii ànd. Te ku jiitu rek say mbir nii lay demee.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal mucc.
Amiin.
Gudd fan ak wér.
Amiin.
Aaju faju.
Amiin.
Jàppal ni lii day gën a baax. Waaw, lii ay yokkute la.
Amiin.
Ndam rek.
Incha Allah.
Seydina, maa ngi am contentement ci yow.
Ah, Seydina borom sañse bi.
Waa, gis nga.
Jaajëf. Mais Seydina, kaay nii, kaay nii, yéen da ngeen sañse de. Ah, ak daal yu nice yi ak pantalon, xanaa yi mooy tendance ci xew yi.
Waa, gis nga.
Et aussi bëgg naa xale yi.
Waaw, moom sama staff la bokk.
Ah, ci staff bi la bokk.
Waaw, moom it di sama nit, di sama lépp.
Macha Allah. Dëgg la.
Lu ci ëpp bu ñuy génn ñooy ànd.
Macha Allah.
Ak ñi nga xam se ni ñëwuñu. Waa fans club Benno Family, maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Ak sama orchestre. Di jox ñëpp rendez-vous.
Ah.
Le 11 octobre.
Incha Allah.
Restaurant NGB du yomb.
Maa la wax li.
Deux fois ci ñaar tali.
Ba bokk naa ci marraine yi rek.
Non, yow da ngay ñëw.
Ñun ci marraine yi nañu bokk.
Waa, gis nga. Foofu la.
Ñu def merci Collé laay, man dama la bëgg. Raxas bi foofu la.
Mais dama bëgg nga préparer ko.
Incha Allah.
Na nga ñëw bu baax a baax.
Maa la wax li, dañuy teew def délégation.
Ak Collé yow it.
Fa dañuy defee raxas bi.
Ñëwal xarmat.
Xaaju gato bi fii nañ koy daggee, beneen xaaj bi foofu lay doon.
Ay matt yu rëy fa ne rek.
Yaay dërëm moom ci man maa àppoo raxas. Yaay dërëm bàyyi.
Ay xarmat.
Dërëm, matt yu nganda fa ne.
Ah, kon dana ñëw kii.
Te matt yu wow lay doon.
Yow laa jox yëf yi sax.
Ah.
Yóbbu leen, indi leen.
Suñu xaree maa yor cin li war a wañax.
Waa, gis nga.
Foofu du sedd, ruq du sedd am.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, merci vraiment notre frère.
Kon merci beaucoup. Jërëjëf.
Moom itam saa yi ñu ko woowee mu agréable, ñëw bay bëgg a dee, ba pare di artiste boo xamante ne li ma neex ci moom mooy day fédéré, di defar rek, dafa rafet. Abdou Niang borom yar la, borom baax la, ku ko gis xam ne ku baax la. Kon foo jublu Yàlla dafa yiwu Yàlla jublu. Yàlla na Yàlla teg ci yow loxo, yaa xam li nga bëgg ci sa carrière da Yàlla na la ko Yàlla defaral. Te acte bi nga def léegi dafa rafet, njëkk ci Youssou maa jigéen nga xamante ne moo leen boote yi boole yéen ñëpp, njaboote leen, nekk seen baay, nga jox ko cër, waaye taxawwaat seen beneen frère bi nga xamante ne ñi ngi wax yu bare ci moom, Yàlla na ko Yàlla taxawu moom itam. Te yéen ñëpp comme ci munti doon, Yàlla na leen Yàlla taxawu. Li ñuy def rek, dañuy dugal nag ay vidéo nag yoo xamante ne pour nag nee leen fi mu ne nii loolu moo nekk actualité. Donc mais juste di nuyuwaat sama benn yaay joo xamante ne Adja Dikoon, ah donc day sama yaay joo xamante ne ñoo àndoon umra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye fàttewuma Kiné Faye, élève ci ENSUP, moom itam elle est en train de nous regarder. Waaye Adja Kiné Ndiaye Touré moom itam dëkk ca Thiès, mi ngi ñuy seetaan, borom umra bi, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam naa dinaa ñëwaat ci umra yooyu nga xamante ne ñi ngi koy waajal. Waaye Papa Laay, pour ñu xam rek ci lan lañu nekkoon.
Mado, nuyul ma kenn ku fort ci man, ku ma bëgg. Aliou Ka ak njabootam.
Aliou Ka.
Jabaram daf ma bëgg bëgg ba amul ci man sago.
Dëgg la.
Aliou Ka borom Touba ak njabootam yëpp.
Dem naa ba lay naan ba du moom mooy borom kii bi.
Aliou Ka kii mayee terrain yi ci fii bokkul.
Ah waaw, kooku jar naa xam.
Aliou Ka nit ku baax la, ku Yàlla baaxal, waaw.
Aliou Ka day maye terrain. Ah waaw, parce que sama doom ji dama ko bëggal terrain fi mu ne nii.
Ki nekk maire Tivaouane
Waaw, parce que man pour man Aliou Ka ki moom kee fi ñuy jaayee ginaar yu neex yooyu fan yi noonu.
Aliou Ka Touba. Aliou Ka woo ko.
Chicken xaw ma lan.
Paris la, boo ko woowee mu wuyu la de.
Jolof Chicken laa foo ne woon, ñu ngi leen di tuddal Ah, ka moomu day maye kii.
Nit ku baax, jabaram baax. Wóor na Yàlla daf ma gis rek.
Bindal tur bi, nañ ñëw ci moom.
Aliou Ka.
Xam naa moo ñuy tijji.
Borom Touba Mbàkke.
Waaw.
Doo góoru Asu Gueye.
Yow la taa ñuy dugal vidéo yi, wool Aliou Ka mu toog seetaan, ne ko ñun ñu fi ne ñëpp.
Góoru dërëm. Mu ngi moom ñuy seetaan parce que léegi nii gis naa mu message.
ngi toog. Waaw kay, loolooy fula parce que tey damay ket yow léegi Papa Laay Moom lay tijjee.
Waxal ak Aliou Ka, borom borom diine, borom njariñ.
Papa Laay, dama bëgg nag nga dugalal ma vidéo bi nga xamante ne en ce moment mi ngi def tole.
Ak Astou Gueye.
Dañu njëkk gis benn soxna ju jekk tubaar fa.
Fakala def challenge am. Li ñuy naan challenge, c'est pas mon anniversaire, c'est l'anniversaire de Eva. Waaye moom nag daf ko changé ne c'est pas mon wujju, c'est le wujju de diw. Nañ dem xool li bu ñu ñëwee nag ki nga xamante ne moom moo di Aji Nomoto Mooy fekkee lu ne, mooy dëgg lu ne, ndax moom moo dooj assumé ni moom mooy dooj booy mu wax ñu kaa bi naka la demee na ca dal.
Ñu def fii ñun tamit c'est pas mon wujju. C'est le wujju de la ngelaw.
C'est pas mon wujju, c'est le wujju de ma copine. C'est pas mon wujju, c'est le wujju de ma grande sœur.
Man aw ma wujju, sama rakk mooy am wujju. C'est pas mon wujju, sama wujju de la cousine. Man maay am wujju.
Awa dafa génne taasu bu bees. Ay Karim nguuru tey dangay nax ba takk la bala sa ndey.
Na ca dal, yëkkati leen. Ba kontaan nga.
Yi ko jëkkër jëkkër na santa caam baanu bàyyi ko ku validé awa yee validé. Allo. Ku validé awa yee validé. Sëyal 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 sama jeeg bi am nga ndam. Sëyal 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 sama jeeg bi ne ko sëyal sëyal sama jeeg bi am nga ndam. Siri bàcc baax ta bari jom kenn demul bala. Awa si sa kër, awa si sa dagg. Sa yaay dalaa gërëm, sa baay dalaa gërëm, te doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga kenn du xam nga nii laa mel. Jarta def jàkk, jarta taal di waaj, soo dee def te taw a bàyyi. Sunu jeeg bi ba ngay tuur nga fi wàccoon ba ngay tuur, doo sëriñ tu doo wutu far. Li nu bëgg ci jeeg moo la dal. Yow ta soo fayoo mu soo tukki des. Doj booy dafa génne taasu bu bees. Mado dama génne taasu bu bees. Kolle dama génne taasu bu bees. Waa yow dërëm dama génne taasu bu bees. Bay Karim góoru tay dañ lay nax ba takk la balaak sa ndey nga dib la jëlam. Dooj booy, dooj booy, man dama vitaminé rafet sakkan le ko su ma fi tasoon fukki yoon dañ may takkaat maa dàqale. Waay Kumba Biraan du la seetaan nga fi ñaaw. Ne leen Kumba bàkkal leen Kumba ak bari jom. Karim tey ma way ku baax jekku sagal ndayam. Eh Faama Dubaay dikk na, xamoon naa ne dina ñëw. Ne leen Faama Dubaay dikk na, xamoon naa ne dina ñëw. Kumbaay sa yaay ci diggi réew mi kenn du la yërëm. Nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëf ni nga jëfe. Faama borom Paris, yaay borom Dubaay, ñàkkuloo jom taneewuloo gàcce. Wax ci biiri wax dañu koy xool ba xam lu mu. Li ma lay waxal dama koo xool ba xam. Faama sa yaay dalaa gërëm, sa.
Jëkkër dalaa gërëm te jëkkër dalay boot nga ne nongu sa dara du lan si sa ngaari dalaa boot nga ne nongu. Laaj leen ma lu ma ko nawee. Ku mbaay sa yaay, laaj leen ma lu ma ko nawee. Am na qualité, quantité, personnalité, capacité, fidélité ak sincérité. Li ma gën a neex ci moom, dafa am efficacité, dignité, donalité. Xam nga dama génne woon taasu bu bees, damaa njëkk a génne taasu bu bees. Fama Dubaay, yaay aawa, yaay ñaareel, yaay ñetteel ak ñeenteel. Ku ci nopp sama jëkkër ma takkal la ko, iri la ba nga ñëw ba xale yi tudd ma. Mado, dañuy nuyoo nag, ma ñëw. Dañuy nuyoo wala ñu doxal ba ci kanam?
Macha Allah, macha Allah. Gis ngeen ko, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen ah dooj booy ki waral coobeeg mbaboor baa ngi ni tubaat fakàlla. Yaa mën, yaa mën de sel xaar ba ñu wax la ko te àddina yi wërngël képp waxal nañ la ko. Ba tax na nag li nga xamante ne moom la ñëpp di laam-laamee di laajte, man ma ne nañ ko woo ñu laaj ko, faram fàcce kaa bi, ndax kaa dañ koy tas ndax ñëpp mën a xam.
Sa wax ji sax.
Mais dërëm, loolu dafa neex.
Dooj booy dooj fii, noo ko xalaate ak noo ko defee? Ndax da ngay gis koo xamante ne Tubaarkàlla macha Allah, dalaa jiitu ci pax mi.
Li muy wax. Dëgg la.
Nga bëgg a jóge fee, ñu wax la loo xam ne solal la loo xam ne ci sa bopp bi dara du jaar loola. Mais dooj, yow noo def ba toj bopp bi yow? Ba xam ne aawo yi ñoom dañu lu ñu leen fas woon 10 yoon it dañu fiy kii.
Dërëm.
Ma yeggale yenn yi.
Dërëm, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Wallaay dooj.
Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Sénégal ak àdduna wërngal këpp.
Fay, macha Allah.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag dërëm, kaa amul de.
Kaa amul kay.
Am na de.
Kaa kañ
Kaa am na ndax coow li bari na.
Kaa dafa am.
Coow lu bare.
Kaa amul de.
Coow li bari na. Aawo yi fi mu ne nii dañoo téye drapeau.
Yaa ngi Facebook, yaa ngi fekk. Ba pare ndaw si wala dooj booy.
Waa léegi.
Kooku kañ moom amul, yow mii la dooj booy.
Kaa amul de, foofu neex na de. Xam nga xew mi, li nit ñi réere mooy dafa am lu nu wane, am lu nu wanewul.
Ah.
Waaw, dafa am lu nu wane, am lu nu wane, parce que influenceurs yi nag, wax dëgg Yàlla, luy jaay mbir yi la ñuy wër.
Dëgg la.
Waaye sama jeeg bii di yumaan, Nit ku baax la.
Nit ku baax.
Yu maa mooy kan moom?
Mooy aaw bi.
Eh, awa national.
Mado, barki Seydina Mohamed, bi coow li commencé ba léegi lekkatul naanul.
Ah, ndeysaan.
Li ko ci dal nii, li ko ci fekk nii yëpp xaaru ko woon.
Mais Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Man de dama ko bëggoon jot en direct ndokkale ko ndax ñëpp ko bëgg.
Tey ci suba Tey ci suba maa ngi déggante ak moom.
Ndeysaan.
Te nee naa ko way waali bi dalaa topp muy mbër mu Yàlla faral.
Billaahi.
Doo daanu de.
Mukk du daanu.
Bul jaaxle, bul tiit. Defoo fi lu ñaaw.
Waxu ko.
Waxoo fi lu ñaaw.
Ah, dëgg fa Yàlla.
Barki Sëriñ Bamba, dañ laa takkal wujju rek.
Lii kañ dafa ambiance lu neex.
Nga waroon a làqatu mbaa nga wëri sëriñ, waaye defoo ko.
Daa ambiance.
Bi ñuy waxtaan da nga ne ambiance rek nga bëgg.
Wallaay, ambiance nga mu neex.
Man maa yëkkati sama taasu.
Jox la.
Man maa wër lu ma jaay, wër samay parole, ànd ak gars yi ñu liggéey ko, ñu jox la nga wax Sénégal bëgg ñëpp kontaan.
Dëgg la, ñëpp si
Da ngaa rafetal de.
Oh.
Aaw yi ci réew mi ñëpp nga siggil. ñëpp nga sagal, wan nga leen ne wujjee bokk wër sa kese la.
Wallaay, ñëpp nga Moom sax gis nga bu bu mise à part aawo demee, man damay ñëw ci jigéen.
Barki Sëriñ Saliou.
Taxawaay bu rafet. Ndax day jigéen te gis nga lii dafa neex. Lii da lay won ni mun ngeen ànd ànd bu rafet, masla, defante, bokk.
Bokk ndey, bokk
Te Yàlla li ñu naan moom mooy boole wërsëg. Mais tout le temps comme li ngay wax, jaabante dem ci sëriñ di defante lu ñaaw, déedéet. Ambiance assumée, dalal sax day dalal xelu sax ki nga xamante ne moom moo di borom këram.
Muy moom maa ngi maa ngi maa ngi profité di ko nuyu.
Te di ñaan Yàlla ñoom ñaar nag Yàlla na leen Yàlla jubale ñoom ñaar.
Maa ngi profité di ko nuyu.
Bu kenn déglu kenn.
Muy Cheikh Thiam. Cheikh moom dama am benn une minute rek bu ma koy ñaan.
Ndeysaan.
Mooy jëkkër.
Moom jëkkër ji.
Ndeysaan.
Parce que sama xarit bi nag fi mu ne, wax dëgg Yàlla, mbir yi jàpp na ko.
Oh.
Te damaa bëgg nga comprendre ko. Cheikh, yow dañ lay ñaan ci kanamu Sénégalais yëpp ak Europe, nga xam ne ñaan ñi nga takk ay jabar lañ, ay nit ñu baax lañ, ci famille bu baax lañu jóge. Yërëm leen te xam ne bàyyi nañu lépp seen àddina, yow rek lañ ci dese. Yaag sunu goro boobu. Lii affaire de showbiz la rek, nit ñi ñoo ko yóbbu fu mu eggul. Waaye ñaan ñooñu nga takk ñu baax lañu.
Ah,
Waxantew nañu lu ñaaw ci xew mi.
Jëwantewuñu, xasantewuñu.
Macha Allah.
Man ci xew mi fa laa yëngu, fa laa añee.
Waaw, mais affaire xew bi man tamit ma laajte waale ci tuuti.
Waaye lépp lépp influenceur yi sama Mado kaa la bëgg.
Yëpp ci Nañ ci waxtaan rek.
Fi mu ne nag Sénégal yëpp li ñuy laaj mooy kan moo ma engagé si ñoom ñaar.
Ah waaw, loolu laa bëgg xam ba pare. Et puis sax man maîtriser yi wala yow dañuy toog di la déglu ba nga xamante ne buñ la waxee wala da man affaire yooyu yëpp daf ma jaaxal parce que yëpp bi dafa fluide.
Nit ñi daal ku ma woo la ñuy laaj te man ki ma woo mënu ma ko wax.
Waa léegi
Xaw ma aaw bee ma woo, ñaareel bee ma woo.
Ah déedéet.
Man daal lañ ma woo.
Yow yow mais mais toj mooy nag dañuy wax rek mu leer nag, nañ toj kaa bi rek.
Mado.
Waaw.
Li ëpp solo ba ëpp solo.
Ah, lii dafa neex.
Moom dañ ko woo engagé ko mu ambiance.
Mu ambiance pour xew bi, ñoom ñaar ñëpp ko tax a ñëw.
Xam ne danga ko wax.
Mais yow balaa xew mi ji engagé da nga teel a jot sa cachet.
Encaissé na kay, avance nañ ko.
Waaw, non, waxtaan naa, répété naa.
Joxe na parole yi.
Répété jotuñoo Jotuñoo répété, damaa juum.
Ki war a wax wax na.
Da nga koy jox
Yaa ngi dugal sa bopp nag.
Lii dafa neex lii. Lii nu mu nekkee duggee ci bopp répété amu fa.
Dërëm, waaye dërëm. Dërëm Dërëm, billaay billaay, sama waa ji dama xam ne jàmbaar la te fi mu ne yenn lu diis, yàlla na yàlla defal jàmm.
Mado Waroon nañu xam nga tey nit takkal nañ fi nit wujju dërëm.
Man de sama micro bi
Waaw.
Muy stressé di waaj ay tàngal ndox ba tàngal diwlin yu yàgg yooyu.
Tàngali lan.
Waaw.
Waaye mu civilisé, sangu ba set. Xeeñ lu neex, def vidéo am daal di bégee.
Ba pare moom
Wane benn free.
Xam nga tax
Vraiment wax dëgg yàlla dara amu ci lu ñaaw dërëm, dara amu ci lu metti.
Tegale bu jiitoo Tegale bu jubee wuy ma.
Dañ ko may njëkke ci xew. Mooy aawo bi, waaw.
Mado.
Waaw.
Tegale bu juboo ba jiitu moo teg ba baax.
Dafa rafet sax, dafa rafet.
Ndax xam nga tey bu fekkoon jëkkëram respecté wu ko, ku ñeewul sa aaw du ñëw ci yow di wujjeeg yow.
Waaw, teg ba. Dëgg la.
Dañoo ñee aawoom. Aawam tamit mat place am la mu doon.
Aaw bi dafa jongo ma.
Man aaw bi laa àndal parce que bu fekkoon tey ji bu ko neexoon day mer fu ñu gedd, mais jëkkëram da ko teg place am mu won ko ni teg ba ki ñëw nag laa am lu may waxal.
Ak ni takk wujj nu mu mettee.
Na yem ci kuddu ñu roof ko ci gay.
Ak takk wujj nu mu mettee.
Yaa ngi far nag.
Déglu ma, faruma, parce que man ñaareel laa faruma, dama la bëgg a xamal.
Yaa ngi far. Ndax mu naan ku yem ci nañ ko yem ci kudd te ñun ñu war a nekk ñaareel du ma ko nangu.
Yaa ngi nii xale bu am béjjënu dënn kenn mënu koo boot ndax ku ko roggante sa ginnaaw Wuy ma ji, góor ñi ku ñu yendu sa fii wax la lu la neex.
Damay wax, du ma ko nangu.
Yow yaay respecté sa aawo, xam ni ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay won ni ñuy taale lamp.
Dëgg la.
Waaye maa gën a féete xale, maa gën a jekk, wujjewul ci réew mi. Xam nga lan moo la ñuy wujjee? Maa ko respecté ndax aaw mooy ndey, mooy sa ndey jëkkër, mooy sa ndey.
Dëgg la.
Place bi nga teg sa goro, nañu waxante dëgg de, avant challenge yeeg fooy ku bëgg a sëy ci kër respecté woo aaw ba doo fa mën a toog.
Dëgg la.
Il faut nga respecté aaw ci kaw jëkkër ji respecté ko. Parce que jëkkër ji bu respecté aawam balaa def lenn ci kër gi dana woo aawam.
Foofu daal góor mooy ñëwaat ñu wan ne ko góor moo mën a neexal kër, moom moo mën a tax kër ga am jàmm.
maay góor maa leen jiite. Kër gi am jàmm, mais su góor jengee góor di nëbbatu ba def li muy def Yaa ngi dégg?
Waaye bu fekkee da ngay jeng, góor yi dañu xaw a doy waar tam de. Waaw.
Bu ko tey jii bu fekkoon da ko nëbbu ni damay takk jabar comme it day téye njàmburam fii kola kenn ragalu fi wujj. Parce que xam lan la, ku nekk sa caf ka doy na la cafin. Ku nekk yaay aawo ya man du ma yeggali yenn yi.
Waaw, loolu duñ ci wax.
Ba nga wax ci.
Déedéet, déedéet.
Lii Waaw.
Mado.
Ñu fase woon 10 yoon dañu lay takkaat.
Mado, moom Yaa loolu dëgg la. Yaa dàq la.
Waaw, boobu boobu.
Yaa dàq la, loolu dëgg la.
Pire
Loolu dëgg la, loolu sax mais nag
may takkaat maa saf lee.
Mais Mado, ñaareel bii dërëm di waxal.
Waaw.
Barki démb damay live ay mbokk.
Ñaareel la, dëgg la.
Damay live mbokk.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñu gërëm yaayam, gërëm ay mbokkam.
Moom itam di xale bu rafet, wallaay jongo ma bay bëgg a dee.
Xaw ma ko wax dëgg yàlla. Nit ñi ngi dugg nag ci télé ak internet yëpp naan wayalu ma ñaareel bi, aaw bi rek laa wayal.
Eh, woyal nañ ko liñ ko mën a woyal.
Man dama bëggoon laaj, man xam nga déedéet, man xam nga man dama bëgg laajte waxtaan daal bu amee bu jotee, parce que waa léegi moom man xam nga doomu alkaati laa. Léegi man dama bëggoon xam
Waaye ñaareel bi ku baax la de, am na juddu de. Nee nañ man ndayam sëykat la, nit ku baax la.
Ah.
Barki Serigne Touba ci télé laay
Man léegi de toute façon bu ñu tëj émission bi di nga way aaw bi aw way ñaareel.
Dama leen di boole.
Léegi li ak jëkkër ji.
ñaareel sax am na lu ma leen génneel waaye instant yi dama bëgg aaw yi.
Ah non, aawo yi kañ fi mu ne nii nañu am fula nag. Fi mu ne nii ma lancé leen message aawo yi.
Ko deful damay biis.
Léegi nag fi mu ne nii comme da ngeen moomee fan bu leen yeboo ngeen jógaat nag profité ci nag teral xale bi. Ah, parce que way na leen ngeen wane seen bopp, yëngalaat réew mi, yëngalaat game bi, parce que game bi ci TikTok bi la. Boo leen xoolee nag ba ñaareel yii ñëwaat wala ñetteel yi dañuy yëngal kër gi de.
Mado Poté wax ju rëy.
Ñun xam nga dañoo bari ay yëf. Ah.
Poté def na challenge, Poté nee na.
Waaw.
Dinañ takkal nit wujju.
Waaw.
Mu dem. Ngeen foog ni dafa ragal wujj bi.
Dëgg la.
Fekk ragaluñ ko. Dafa nawloo wut kan ko indil. Ñu takkal nit wujju nga dem mu dem nga foog ne dafa am lu muy faj. Loo xam ne jaarul ci yoon mu di ko bëgg teg ci yoon. Comme nit ñi nañu bàyyi réera mbir fii, kenn ragalu fi kenn, kenn du daw. Am na jeeg joo xam ne seen poudre bu saf jeeg du ko dégg.
Kii dafa mel day lancer message.
Non, fii dafa neex. Waa léegi, waa déedéet, waa léegi, waa dooj booy.
Kii day lancer message sànq
Moom mais yow affaire kii la.
Ah, da nga toog ci télé bi def say code
Dafa neexee.
Man daal, xam nga lan moo ma fi indi? Man dama bëgg xam léegi xew mi. Dama bëggoon xam exactement est-ce que ci même xew bi fa la aaw bi nekkoon ak ñaareel bi. Loolu laa bëgg xam. May leen ma ma déglu.
Commissaire, man maay nguur.
Léegi li may leeral, dama bëgg leeral Sénégal.
Waaw.
Parce que ñun ñi
Yow xew bi nga nekkoon ban xew la?
Fa la nu añee.
Ca kër ga.
Fa la nu yendu.
Waaw, léegi
xale bi dafa sëy si. Fi mu sëy si dafa fekk aawam.
Voilà.
Waaw nag bu jigéen sëy see.
Waaw.
Sëñ sa yow aawa nag, wax dëgg yàlla tamit. même mën ngaa oyof.
Koy dalal.
Ah, kon daf ko fa fekk.
Looloo war a seen, waaye ñun ànd ñoo ak moom def combat dem fekk ñaareel fa mu ne.
Déedéet.
Dëbbate ko defuñu loolu de.
Ah, kon ca kër ga ceeb bi moo doon sëy si.
Ceet bi foofu la fa jàmm fa am.
Mooy maanaam xëy la lendemain ñu noos.
Baye Karim a ngi nii, Sidi Diop a ngi ne, légal a ngi nii, libaas ñoo àndoon nañ ma seede. Ci télé laay waxee. Barki Seydina Mohamed, kenn gàjjantew fa. Man de woyu ma fa lu ma fa gaarale kenn.
Ah, déedéet, loolu dafa neex.
Yow gaaruloo da
Waa léegi man am na benn vidéo man daf ma rëcc
Waaye Sénégal yëpp man la ñu bëgg a jiiñ problème bi tax dëgg yàlla.
Waa léegi.
Ragal féete sama waa jooju yaa ma ko gën dëgg yàlla.
Yow yow d'habitude waa yow Ah, kon bu ma déggee maanaam ñaareel bi dafa sëy si ñu xëy ah céetal ko, kon ñu noosee ko ca kër ga. Yow kon ca kër ga ka nekk ca kër ga kon moom moo la war a engagé.
Ah.
Man maa ngi ci calcul boobu ba tey.
Ah, mais li
Il faut que ma xam ki la engagé.
Déedéet,
Parce que borom kër gi moo la war a engagé.
Déedéet, yow aaw bi ko bi am rakam moom mooy engagé.
Waaye yow déggoo li ma wax, waaye yow du fa laa jëm. Déggoo ma.
Moo ñëw tama moom waxul, man maay wax. Aaw bi moo war a engagé.
Kii waxal boppam, kan moo ko engagé?
Doo wax.
Man moo ma jaaxal.
Bàyyi ko mu libéré.
Man ci calcul laa nekk.
Ko jaxaseeg àdduna bañal.
Bébé, kan moo la engagé?
Voilà, yow.
Man loolu laa kii laa bëgg a laaj sax.
Ah.
Bébé, ku la engagé?
Karim wala Sóora ba mel ne am na kuñ ci woo ñoom ñaar.
Kii ngay laaj. Laaj Baye Karim.
Sóora kan lañ ci woo ci
Sidi am na ku ñu woo wala woo
Da ngaa ñëw pour ambiance, kenn engagé wu la.
Sidi waxal, Sidi Diop waxal.
Waaw, mais en réalité comme yow fi mu ne nii nangu woo ñu wax amul am ku la engagé. Mais daal en tout cas xulloo amul.
Dara.
Lu ñaaw dara amu fa.
Dara amu fa.
Ambiance boo xamante ne c'était bon enfant, mu neex bay bëgg a dee.
Billaay damay ñaan message bi lii dama koy ñaan, maa ngi koy ñaan bàcc.
Waaw.
Maa Seex Seex Caam.
Bàcc mooy jëkkër ji. Cheikh Thiam.
Maa ngi koy ñaan Seex. Billaay na yërëm, na yërëm rek, xam ne lii liñ ci wax yëpp billaay nit ñee ko wax rek.
Non, yu neex la.
Boo ko xoolee sax nga xam ne kanamu kanamu yërmande la am, nit ku baax la.
Sa jéeg yi waxuñu Waxuñu defuñu.
Wuy ma.
Ba pare am na lu ma bëgg a leeral tamit.
Wuy ma.
Am na ko dugg si live.
Waaw.
Am na ko dugg ci benn live.
Wax ay waxu.
Ne kii dafa am ñaari jeeg yu mu fi fekk. Dégagé leen, loolu amul. Waa Sénégal laay xal. Fekku fa kenn. Dañ ko takk muy aaw, ñaareel ñëw.
Ku dégagé.
Mu ne ma dañ maa indil rakk. Ñëw leen ngeen ambiance mu
Ba pare man nee leen Mado Lii neex mooy Mado mi ngi ñëw nekk ñetteel ca biir kër googu.
na leer.
Parce que kër ga dafa neex, damay sëy.
Mado damay sëy.
Day dem
ci
Léegi man dama bëgg, waaw, damay dem kër Thiamène.
Cheikh Thiam moo jar.
Man kër Thiamène laay dem en direct.
Day ñëw.
Ah.
Léegi xam nuy
Ñaa ah yow tamit déggoo ma ne la.
Bañu la de.
Léegi fi mu ne nii man ñetteel bu ma doon dem fekk ji fekk, ah dëgg yéen a koy joué, man maa ngi nii.
Polémique bi yàgg na ci àdduna.
Répétition en direct bi laa bëgg.
Kon Baye Karim aawa yaay.
Waaw kay.
Ñaareel tanta. Ñetteel ba ca kër gay nelaw waaji moom la eme.
Mooy ñetteel ba.
Aawa yaay.
Waaw.
Ñaareel tanta. Ñetteel ba ca kër gay nelaw waa ji moom la eme.
Bindul Mado bindul Camba bel Demba Caam kun ko jox nga jël.
Eey bindul.
Ah.
Mado bindul.
Cheikh Thiam mi.
Camba bel Demba Caam yow kuñ ko may nga jël.
Waaye xoolal, laaj leen ma ku lakk xew mi nag.
Ku lakk xew bi?
Xew ma ma demoon. Mado. Xew aaw bi ma tëgg. Laaj leen ma ku lakk xew mi.
Ee ku toj xew ba?
Bàcc Jóob.
Ah, Bàcc.
Taalibe Serigne Babacar Sy kenn demul bala. Bakar rek dara maar.
Eey.
Aram loo kumba caam. Bu kuma penda ak paate penda. Xar yàlla bàcc. Xam nga coow li yawa. 500 000 ci sama waa ji, 500 000.
Ee 500 000 ci sama waa ji, 500 000.
Moom la nu teral may nu ko lool. Ak xol bu rafet. Yaay séeri Adja sunu jeeg bi kenn demul ba ko. Jëkkër dalay boot nga ne nongu sa dara du la. Adja. Li nu bëgg ci jeeg moo la dal, li nu bëgg ci jeeg. Yaa ngi sëyal sunu waaj te yàlla tax. Li mu am ak li mu ñàkk kenn xamagu ko. Kuy dugg sama waajay dugg ak a bari jom.
Kuy dugg sunu waajee dugg.
Bàcc Jóob, bàcc Jóob, bàcc foo yendu tekki fa dara.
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 Xam ngeen bàcc mi may way. Xaritu Seex Caam la. Seex mi takkoon aawa. Takkaat ñaareel. Bàcc Jóob ma ñëw. Ca xew ma.
Mi bëgg a doon ñetteel kër Bàcca Caam. Coow li fayagul, sama waa ji may nu stand by, ñu doxal ba ca kanam def la ñetteel, nga dugg ca caameen di fa sëy, kenn du ko dindi. Waaye Bàcc Jóob sunu waa ji, doomi gaynde, kenn demul bala. Boot nga Ajaa, boot nga ñi mu bokkal te Yàlla tax. Koo bokkal dimbali nga ko, sàkkal sarax wundil ci sa bopp, sa yaaya liggéey ñi. Bay Karim góoru tey dan lay nax ba takk la ba laak sa ndey nga dim la jëlam. Ajaa dooj booy, dooj booy, Ajaa danga vitaminé, rafet, sakkan le ko. Boo fi tasoon 10 yoon daf lay takkaat, yaa daa xale. E am na lu fi xew tey, ma wax la ko, ma yeggali, ma yeggali dërëm ñu yeggali. Ulimata Sugu nag veña moo ma yónni ci moom, muy jeeg ju baax. Ulimata borom Amerika, veña moo ma fa yónni. Sama jeeg bi ne naa ko wayal. Dama sagal aaw yi nag, wax leen lu riis, kenn du ko dindi. Xam nga jëkk ci kër gi, jiitu ci kër gi, boole di defar kër gi, aawa yee koy. Xam nga toggub ginaar yu neex yi ci kër gi, toggub ginaar yu ñor yi ci kër gi, fóot ak paase, yakk ak teral goro, sëyal jëkkër, sëyal goro di bége. Karim, aawa dafa tombe kër gi neex.
Ginaar bari.
Mado ñaareel dafa tombe kër gi neex.
Ginaar bari.
Ñetteel da nga tombe kër gi neex.
Ginaar bari.
Waaye ñeenteel dafa tombe douche ba fees, courant coupé. Mado, doxalal.
Non, xam nga lan mooy problème bi? Doon booy, xam nga lan mooy problème bi? Erreur dafa am.
Mata déet, ñeenteel bee moom loolu.
Defal ndànk, non, xaaral ma ñëw, parce que ñu waxante dëgg, monsieur Thiam fi mu toll day tëddee njaaxaanaay, ndax bu ubbee xees, teg ci noir, tegaat ci xees, day tëjee noir.
Yee.
Toll ni may ñeenteel bi te danga may way man ñeenteel bi.
Yéen, monsieur Thiam am na bayre.
Ñeenteel bi moom danga koy way.
Am na bayre, parce que fi mu ne ni plateau bi am na fi ñaar ak ñaar yi ca kër ga.
Ñeenteel yi dañ koy Parce que ñeenteel yi dañoo am droit bu ñu woyee aawa, woy ñaareel, woy ñetteel, waaye ñun ñeenteel yi fu ñu jëm?
Monsieur Thiam laa yërëm.
Man de ñeenteel yi dama leen xamalul lu bari.
Non, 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 non.
Mado, yéen xamaluñ leen dara, da ngeen
Xamaluma leen lu bari de sóora.
Mado, lii nag yàgg na ci àdduna, day neexal sëy bi, parce que bu njëkk dañ daan xaxar. Aawo bi lii mu def nii am na ci plein droit, dara du ko ci fekk, parce que bu njëkk da nga daan woo say morom, yaa ngi dégg, say moromu jeeg, ñuy wax di waxante lu ñaaw, di waxal ku jigéen ki lu ne. Loolu moo daan xaxar. Léegi ku jigéen ki tamit ànd ak ay xaritam naan leen, ñu naan màgget ñu nangam ñi nga fekk si kee naan xanaa amoo maas, àndaloog say morom, ñuy waxante polémique. Loolu yàgg na fi te lii du fi jóg, ndax mooy neexal sëy bi. Tey jii ñaareel boobu tey dina xam fan la war a toogee, ndax xam na ni fekk na fa ku mat palaasam. Aaw bi tamit dana xam ne moom mooy ndey, mooy lépp, dina uuf rakkam. Yaa ngi dégg, benn polémique am fi, monsieur Thiam, benn problème am fi. Uufal say jeeg. Mado dina ñëw, te Mado ñi koy indi nag ay gone fermé ñeen na lañ. Man ak kii ak Jooda Mbaay xajuñu fenn.
Mado, yow da nga bëgg a dem.
Yow da ah doomu aadama dem kat ñeenteel yi, ñetteel
Dégg nga, day dem.
Da ngay dem, Mado daa bëgg a dem.
Maa ngi ñetteel.
Xanaa xamoo divorcé dañu leen génne lu neex, xale yi divorcé.
Mbaam bi day dem.
Ah, lu ñu génneel divorcé yi.
Divorcé.
Les divorcés, les divorcés, loo leen ñamal les divorcés.
Ñamal, ñamal, ñamal.
Divorcé.
Ñamal, dañu sonn.
Mi dina yëngal réew mi.
Waa tee maa bàyyi ba coow li sedd ma doog a ñëw.
Déet.
Ci divorcé yi wala Ah gars yi.
Yëngalal ci yàq dara. Dañoo sonn di yëngalal. Roof yàqul jën.
Les divorcés, les divorcés.
Ñamal ñu ci benn
Waaw, acca ñamal leen ndax dañoo sonn.
Ne ko am libaas nga ne foo yi. Am na lu fi xew tey ma wax la ko. Dërëm, am na lu fi xew tey ma wax la ko. Waxati naa ne leen, waxati naa.
Ey, waxati nga.
Mado, waxati naa.
Dooj booy, waxati na.
Sëy ba tas, bu leen bàyyi xale yi sëy ba tas, ndax lu tax Karim ne ko dama génne taasu bu bees. Doj boy dafa génne taasu bu bees. Sëy ku sëy ba tas moo ma gënal ki tas te takkaguñ ko. Doo ma laaj lu tax. Mel nga ni biisu ngoone, safle nga, neexle nga. Boo fi takkoon 10 yoon ni des na la takkaat, yaa daaxale.
Boo fi tasoon 10 yoon ni des na la takkaat, yaa dàqale.
Boo fi tasoon 10 yoon ni des na la takkaat, yaa daaxale.
Li fi waa lépp dégg naa la, ndax nuru naa la kuy jënd bandi bu jantal noonu. Bébé guddi ba doje, yow sa température monté na benn instant. Allo bébé, Dégg nga ma mbaa nopp nga ma?
Allo bébé.
Xale bi dépassé ma, yaa ngi dégg daan. Doxal doxal tey mu neex. Gisal gisal rekin sagin rekin gisal. Rekin sagin rekin gisal rekin Kole ñëwal. Rek.
Yow daal dama la doon wool Bijou 2S mu dëggal la. Bijou, il faut mu yóbbu la confrontation ndax li nga ko woyal dafa neex. Macha Allah.
Neex na, neex na.
Mais en tout cas, comme ni ngeen ko gisee rek, liñ ci munti jàngat rek mooy en tout cas ñun ñëpp jigéen ñi nañu àndandoo, booloo doon benn, ndax comme ni ñuy naan rek, góor yi ñoom bu ñuy takk dañuy def seen coalition, àndandoo ak seen xarit yi ñu ñëw yëgal la ko.
Dem, ñu soutenir leen, ñu tam war nañu booloo.
Kon ñun tamit nañu xamante ne ay jigéen nañu bokk wërsëg, di bañ a defante lu ñaaw, ànd ànd bu rafet, ànd ànd bu nawle, xéewal beeg yëpp mun a yokk, ku ci nekk jëriñu ci incha Allah ci nu mu waree, ndax li ñuy naan jigéen mooy jàppale moroomu jigéenam, te nit nit mooy mbokkam. Man loolu laa gëm, noonu laay doxalee. En tout cas nii la demee woon émission bi, mbokk téléspectateurs yi, j'espère que vous avez aimé. Comme ni ñu koy waxee, ñi ngi génnoon ci gàmmu bi, defoon benn stand by, on a repris, mais en tout cas chaque mercredi dinañ def li nga xamante ne moom moo di Mumbai, xaw a xumbal pour yéen ngeen mën a bég, mbokku téléspectateurs yi, parce que jamono moo toll foofu. Comme ni ma ko waxee, àddina des koy sukkar di xorom safara, te fi mu ne nii yëf yi dafa metti. Ah donc wax dëgg fa Yàlla, bëgg naa daal ñu waaw, dama am benn anniversaire, mais pendant ce temps nee woon naa leen dama bëgg ñu lancer benn cagnotte. Xaw ma dañ koy def en direct de TikTok, mu tàmbali fii, ñu def ko en direct de TikTok. Wax dëgg fa Yàlla, ndax sama doom ji ah woy daal bëgg naa ngeen
Aawo yi, aawo yi dañ maa war a sot.
Waaw, yow waxal laa lan lañ la war a def Bu ñu paree ñëw ci sama anniversaire bi.
Balaa maa génn fii Mado. 78 137 84 06.
Jaaraat ci.
78 137 84 06. Kole aawo yi fipp kontaan, seen xol sedd. Ñii maye oto, am na jeeg ju mën a maye oto. Dox nañu ba suñuy tëstan jeex.
Dégg loolu.
Na aawo volontaire dimbali nu woote ci numéro bi.
Ah wutal leen 4x4 bu ne muut.
Utal ñu oto ba pare ba
4x4 bu rëy ngeen dugal ci seeni bagages.
Man aawo damaa bëgg ngeen wane ne barki Sëriñ Bamba dama leen a siggil nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, sigil nga leen.
Wax dëgg Yàlla, siggil naa leen, sagal leen, sampaat naa leen. Bu ñaareel musaa la ñëw ci suufu rondal yi ngeen di dugg.
Ah.
Dugg ci suufu tabourier yi, fi mu ne dama leen a génnee.
Lépp lu baax luñ doon def.
Ah, ñu fàtte seen lépp, waaye dama leen a feeñal. Kon nag 78 137 84 06, balaa maa jóge fii bëgg naa teng yi dugg. Yaa ngi doon woo Bijou Ngoné.
Ah, def leen teng teng.
Xam nga Bijou moom salan.
Bijou de moom maa ngi ko doon woo, bëggoon mu dugg, waaye malheureusement waaw. Te Bijou moom xam naa bu ñëwoon moom laa bëggoon mu tijji yëf yi.
Waa Maam Ndiaye Savon démb tamit live na.
Ana Maam Ndiaye?
Démb live na Maam Ndiaye. Démb live na, mais aw ma numéro am. Bu ma wootee nag.
Moom Waaw, defante na ak aawo yi.
Bi may woote maa ngi jot ay kiyam.
Na ñëw ci yow.
Xale yi nekk ci kiyam mënu ma ko jot, waaye may na sunu jeeg bi sax démb, may na ko lu rafet. Ba pare wax ci wax ju rafet Maam Ndiaye Savon.
Yow da lay teral, mu teral la.
Waaye sama tur bi mu yàq Maam Ndiaye na ma ñëpp kalaamee ak moom. Sama tur bi mu naan Pape Boy, du Pape Boy. Dooj Boy la.
Dooj Boy, dooj boy.
Dooj Boy la maam. Nga naan ma Pape Boy, xaw ma Pape Bool. Boy bu dooj la. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Donc maa ngi ci nuyuwaale Aji Maas, moom itam sunu jigéen jooju nga xamante ne ndaanaan kulli fadrin, ñëwoon na fii def émission ak yéen ci oyofam ak baaxam. Ñi ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax encore. Kii Kara nu mu tuddati, Nogay Kara, moom itam fekkoon nañ ko ca 100 mètres, macha Allah, maa ngi naan sax 100 mètres, Liberté 6, ah, camp pénal, waaye alhamdulilah, yàlla na ko Yàlla gën a tijji, ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla na leen Yàlla yokk. On en profite pour souhaiter un joyeux anniversaire Papa Laye à Mariem Cissé, ah, donc de ta part, de ta sœur, li ñu naan la sœur unique mi ngi nii. Donc joyeux anniversaire à Jeanne Fall. Donc nee na ma sœur chérie adorée depuis Mbour Thiocé, waa Mbour Thiocé la, ñu ngi koy bigge bu baax a baax. Et puis c'est de la part de ta sœur Cissé, donc nee na ton unique, macha Allah. Kon moom itam happy birthday à elle. Li ñuy def rek xanaa tàggatoo et puis joxe waat rendez-vous incha Allah, di waajal mercredi prochain anniversaire. Bu ñu ko deful mercredi bi, def ko mercredi bee.
Waaw.
Mais mercredi bii di ñëw daal bëgg naa daal ñu ràcc taal fële boor bi, mu am ay invité yu ñëw, Gars yi ñëw décorer, ñu indi lekk yeeg yooyu.
Tuddee ko Mouhamed Amar borom Atlanta laa bëgg, Amérique.
Kon nag waaw, ñu day am ay parrain. Kon Mouhamed Amar.
Woo ko.
Mouhamed Amar, sama anniversaire.
Ne ko bàyyi naa la ak Vieux Niang, na ko Vieux Niang dox loolu Mouhamed Amar
Waaw kay, Vieux Niang, na nga dox li anniversaire u Mado. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen soj.
Mouhamed Amar na ñëw.
Dañ koy tuddee sax Amina Poté moom itam.
Nit ku baax la Mouhamed Amar.
Amina, sama anniversaire bi tuddee naa la ko, chéri naar bi.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Maa la wax lii.
Waaw, ñëwi tamit maa ngi xaar fii ngeen yónnee seen ay teranga. Ku yónnee sa teranga ñu lim la, waxal la lu baax, wane ko fii xale yi rukk.
Maa la wax loolu de.
Waaw, anniversaire bu rëy, waa seetu bi dañuy feetu.
Mouhamed Amar. Na ñëw.
Ñu sañse ñëw. Viens, est-ce que jóge na Amérique?
Na woo Mouhamed Amar borom Amérique.
Vieux woon Mouhamed.
Nit ku baax la.
Man xam nga boo
Corona bi yaa doon yónnee bongo maan yëpp.
Waaw.
Di jox Vieux Niang ay millions ne ko teral ñëpp.
Maman Kiné borom Umra.
Vieux Niang du ci lekk dara.
Kiné Touré.
Bongo maan yëpp la daan teral ci corona bi, te ci Mouhamed mii la doon aar.
Woowal.
Ci yow la lépp doon jaar, Mouhamed.
Moom it ci par
Aca ñëwal.
Biige Ndiaye ci marraine la bokk.
Ñëpp ñuy maye lu baax rek.
Gañ Siri, yéen ñëpp na ngeen ñëw en direct. Borom Italie.
Mariam Ndiaye borom États-Unis.
Wooteel.
Matar Biram Siga Paalu tey ku ko woo mu wuy la ci jom ak fulla.
Ndax jour anniversaire bi damaa bëgg aussi yebbi.
Man nag kenn rek la ma koy woo.
Foog ma anniversaire di teral nit ñi.
Adja Ñaa, Adja Ñaa.
Waaw.
Mag la ci Vieux Niang.
Ah, woo ko de.
Ma nga États-Unis. Adja, woo naa la ci bis bi, muy sama yaay.
Awa Bamba Maka Dëgg la.
Te bis bi anniversaire bi. Dañ ma cee xaw a marraine waale. Dafa am ma war a ñëwee.
Ah, bien sûr, ci marraine nga.
Sama yaay ji il faut mu dooleel ma.
Ngay marraine.
Adja musuma musuma tuuteel.
Yow ana waa Dubaï sax ñooñu ñëpp Thierno.
Waa ñooñu ñëpp dañuy ñëw. Waa Dubaï ñoom Thierno dañuy ñëw.
Waaw.
Waaye nag sama sëriñ bu mag a mag a mag Day ñëw.
Awa Bamba Makasaay. Moom mooy ak Adama Bamba broderie.
Waaw.
Awa sax moom yónnee woon na miche pour ñu tàmbali.
Eh waay.
Waaw, na yeneen ñëwaat rek.
Léegi sama sëriñ bu mag a mag bi, dooj booy sëriñ bu mag a mag bi, borom Joal, sëriñ bu mag a mag bi laa wax de.
Paco dibiteri woo nañ la ci anniversaire bi.
Capitaine bi, sëriñ bu mag a mag bi, borom Joal, Sëriñ Sarr, sëriñ bu mag a mag bi laa wax de.
Nañu mayaale ay cabkat ak bayre.
Lu mu wax yàlla nee na. Sëriñ si xoolal Sarr, dama bëgg nga waxal ko lu neex Sëriñ Sarr ba day ñëw. Day ñëw de.
Ah, Serigne Sarr na nga ñëw de.
Sarr borom Joal.
Waaw kay, borom Joal.
Sarr borom Joal.
Borom, mais kooku moo ñu protégé.
Ak commissaire bi nekk kii.
Sunu waa ji.
Point E.
Serigne Sarr.
Gàcce gu mu romb faj ko te tëddi.
Serigne Sarr.
Ne leen sunu waa ji. Ah, gàcce gu mu romb faj ko te tëddi.
Yee sunu waaji.
Ah.
Gàcce gu mu romb faj ko te tëddi.
Serigne Sarr, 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 Serigne sunu waa ji. Gàcce gu romb faj ko te ñibbi.
Yee sunu waaji. Gàcce gu mu romb faj ko te tëddi.
Serigne Sarr, yaa ngi dimbali ñi nga bokkal te yàlla tax. Teral nga buur, teral baadoola.
Teral nga say maas.
Koo bokkal dimbali nga ko. Waaye kole ma fi yónnee ne naa la wayal.
Way ko ko.
Te su ma la wayee sama waaji dig ma teral.
Borom Joal.
Bokku nday bokku baay maam benn far yàlla boole leen. Sama waaji xoolal loo fekkee faj ko. Xaw ma loo wut baalu la wax. Yaa leen mën, yaa leen mën, yaa leen mën. Nday duñu benn te doole yamul. Yaa leen mën. Jee asu sere sama waa ji, nuyu naa la jee asu sere borom États-Unis.
Damaa bëgg na nga Tëjeeg ma ci gaar bi boo xamante ne gararang.
Boole naa la ci salan si.
Ah.
Mooy jeegu naar bi nga xamante ne tubaar fa kàlla ma nga ca Mauritanie, yàqul daayul chéri Maxtaar.
Macha Allah.
Dama bëgg nga ñëw ci Soraya, koo koy faris te mën a Awo pire te mën a teralaate borom Mauritanie, Soraya chéri Maxtaar.
Eh way.
Ne ko Maxtaar du la seetaan nga fi ñaaw. Jeeg ji dañuy jeegantu Soraya jeeg.
Yee jéeg yi dañuy jéegantu jéeg baa ngi.
Kor Matar sëyal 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 ba mu neex la, yow la nu takk ci sunu kër gi def la jabar. Dangay jeeg bu baax tabari jom li yàlla dogal. Aboo juddu aboo taar aboo dara. Soraya, Soraya mi ma bàkk. Doful jinne jàppul pantongalu ko.
Déedéet.
Judduwul ni pëlu firdo du doomi fas ak mbaam. Ñaari naaru góor la judd nga juddu ñetteel leen. Kor Matar bakkal kor Matar jeeg baa ngi.
Kor Matar bakal Kor Matar aka bëri jom.
Mbokkum yaayu sëtu yow la nuy bëggal. Jetu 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 sunu waaj. Mbokkum yaayu Sorona yaa nga ca Mauritanie. Laqal bâche sora laqal xeer. Da ngay nit ku baax loo fekke faj ko. Xaw ma loo wuute. Waaye sora Matar dootul takk, dootul takk, dootul takk.
Lu tax?
Yaa neexle, yaa safle, yaa gën a safle. Heure boo zembere guddi waa ji may la ndayam.
Moo neex le bilay moo tax xale moo gën a safle. Ey heure boo zembre guddi waa ji may la ndayam.
Ana disu.
Oh my God, the
Aswa mo yaay
Ñu ngi leen di woo séeréer, pël, joola ak képp ku nekk biir Sénégal wala biti réew. Ñu ngi leen di woo ci suñu guddi bu mag bii ñu war a amal fii ci Ndakaaru Njaay, Cosaan Night Club bu Youssou Ndour, nekk fii Grand Dakar. Ñu koy amal nag le 20 septembre, incha Allah, 2025. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo sénégalais yi, ñu ngi woo séeréer yi, ñu ngi woo pël yi, ñu ngi woo suñu fans yi, ñu ngi woo joolaa yi, bàyyiwuñu kenn. Maxey simna nuun a paax, fogole seereer, xu refna gonum fa simangol nuun. Ameth Dione, lead vocal du groupe Galaxy du Diegem. Maxey simna seereer o fop, mais koy simna fogole Sénégal fop. Me o kiin refna, maxey soɓang me refoona so leyang maxey simnang a paax a paax. Cooxaya nuun koy o xeto maak meeke Cosaan Night Club le 20 septembre, inchallah, yonote fo wa groupe Galaxy du Diegem, Daly Mbet Sow te jigtiga meeke Dakar, Grand Dakar, no Cosaan Night Club fe Youssou Ndour. In way ngoya fogole seereer fop, leya nuun ne meeke bes na jigtika. In way ngoya Siin, Bawol, Saloum, Jegem, mais Sénégal fo ke widuna, képp oxe na leya kaame, in way ngoyongo le 20 septembre meeke na Grand Dakar, na Cosaan. A commencer ka koy 22 heures bo 4 heures du matin. Ñu ngi invité ñëpp fii ci Grand Dakar, Cosaan Night Club bu Youssou Ndour, le 20 septembre, inchallah. Ku ko tardé, ñu tibal la ko, inchallah. A faax.
Alors le rendez-vous est lancé, Inch'Allah, ce sera le 20 septembre. En tout cas, mbégte la woon mbokku téléspectateurs yi ànd ak yéen. Li ñu naan def nañ mbéyraay, dañu bëggoon xumbal. J'espère que yéen ñëpp kontaan ngeen. J'ai tout Soraya, toute la famille, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waa Mauritanie. Et puis di naan leen nag mbégte la saa su ne ànd ak yéen. Dërëm yaay sama waa ji, looy tàggoo?
Macha Allah, jaw fara ma jaw xoor yoro jaw booli mbooj. Defe naa ne xol yi féex nañ ndax stress bi bari na, dëkk bi dëgër na. Yàlla na Yàlla saafaral ñu poos yi ñu yor tey faj te wér. Képp koo xamante ne am nga jàngoroy poos, Yàlla na ko Yàlla saafara. Lépp loo xamante ne ñaanoon nañ ko ci mawlutul nabi bi, Yàlla na nekk yiw ak ay xéewal, Sénégal gépp bokk ko ak Europe. Suñu moodu moodu yi di leen ñaanal bu baax a baax ndax soxla nañ ko fi mu ne nii. Képp koo xam ne am nga doom moodu moodu, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na fa Yàlla defal xéewal ak wér. Di wax ne nag tey ni ñu àndee woon ci li nga xamante ni mooy àllarba bi nii la, maa ngi ànd ak complexe dërëm, mu def yére yu neex yoo xamante ne tubaarkàlla macha Allah. Képp ku ci bëgg rek filaale sànneeku yi, am nañ ci couleur bu ne. Soo wootee ci 77 452 dinañ la jox ci yi nga xamante ni mooy yére tàngoor yi. Ñëw nañu ay marinière, lépp complexe dërëm moo ma gunge woon ci li nga xamante ni mooy seetu bi. Kanam gi tamit ñoo fa jaar. Woote leen ci complexe dërëm, xale yaa ngi fa, une équipe jeune et dynamique. Xale yi mën lu ñuy def, xam ko lool te teg ko ci temps heure. Gis ngeen sama marinière bu ne yàmbalang laa yor. Peace and love, ba beneen mercredi, am mbégte ak kontaan jàkkaarloo woon ak Dooj Boy ak Assemblée nationale bi, Colle Cekete ak Mado Diaw Farama Diaw xool, jërëjëf. Lii laa def.
Collé la belle.
Xanaa di kontaan rek, tey xol yi dafa féex comme d'habitude. Mercredi defe naa dañuy rëkkatal yéegal niveau yi. Waaye bu mercredi prochain ñuy def ñambax ba mu très Anniversaire du ay fo te doy booy dafa am nu mu war a ñëwee mercredi.
Waaw waaw.
Donc ñu ngi kontaan bu baax.
Boole ko mariage.
Di woo waat sëriñ bu mag ba ca sa ginnaaw Joal. Ñu ngi koy woo mu ñëw ci dooj booy, ñëw ci anniversaire bi sama waa ji Sarr.
Ñëw ci ñëpp.
Ñëw ak doole ndax doole jën ndox la. Te nag tubaarkàlla kii bu defee lu neex tubaar dañ ko war a teral, dafay jeune. Di bëggee ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi woon seetaan rek, di safoo émission bi, di seetu bi wala di safoo télévision Futurs Médias, di lay sant di la gërëm, di wax ni mercredi prochain mu gën a neex.
Waaw waaw.
Ñu gën a ambiance ayca.
Mado nag émission bi nag tey benn jëmm laa ko may, ñu naan ko Khady Diallo. Mbokkum yaayu Ndey Penda. Nit ku baax la Khady Diallo. Émission bi yow leen ko may, yaag Bintu Aydara mi nga xam ne moo nekk Youssou Mbargane di jaay, ak sama xarit bi nga xam ne mooy Ayda traiteur, moo ma booleeg borom xew mi, moo ma fa yóbbu. Ayda, coow li yëpp yow la, yaa ma yóbbu. Ayda yaa war a ñëw nag traiteur. Non, Ayda dafa war a ñëw defaral la de. Nuyu naa ko bu baax. Ayda mii dada mii moo nekk hôpital Youssou Mbargane en face, moo ma yóbbu ca xew ma nag. Coow li yëpp ci moom la commencé daal laa bàyyi ma. Maa ngi lay ñaanal. Waaye Khady Diallo, Khady Diallo, aw ma sa fay. Bëgg nga ma, bëgg nga groupe bi, bëgg Baye Fall bi, yaag Bintu Aydara. Kooku Mado lu ne la may defal. Khady Diallo damay toog mu may ma parfum boo xamante 20 000 francs lay jar. Barki Serigne Saliou, lu ma may rek marque la. Maa ngi koy bëggee, di bëggee yumaan sama jeeg bi. Salange bi yaa ko jaay, yaa ko yëkkati, yaa yokkaat sama code. Lu ma jàppale aawo yi, lu ma leen sagal sagal, sa doole ngi ci ak sa barke nday ak sa barke baay. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama Bàcc Diop bu baax, Bàcc Diop Siri Adja. Da nga noo teral keroog ci bés bi ba duñu wàccee, sécurité yi ñun doon topp bàyyi borom xew ba. Yàlla na sa jàmm yàgg. Noonu ngay def Tiwaawan, noonu ngay def ci kër diine yi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Bintu Aydara, Bintu Aydara, kenn amul sa fay, mbokkum yaayu légal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama yaay ne ko yokkal ñaanal. Jur nga doom ji tuxul naanu. Ñi muy àndal soxlawuñu alalu jàmm. Ñaanal gënal ñaan. Saay bu ma xëyee sédd la ne la ñaanal, del ñaan rek. Sama yaay ji mbaari Serigne Dia, di nuyu sama mbokk, sama mbokk yëpp. Maa ngi nuyu sama mbokk yëpp. Di tëjee nag ki nga xam ne mooy li séeri Linguère.
Muy série Dadi, muy Adja, série Linguère, nu mu tuddati, Sophie, sama aaw VIP boobu nga xam ne bu ma jàppee bés fële ca saal ba nga xam ne mooy bu xaar mbay ma jaaga, yaay marraine bi d'honneur, yaag sa jëkkër. Barki Sëriñ Bamba.
Lañ nga xewle?
Loolu waa dañ bëgg def événement rek, sargal jigéen, sargal aawo yi sax la ñuy def, parce que aawo yi nag fi mu ne ñoo moomee vent. Xaar saalu xaar mbay ma jaaga ba lañ koy defee, incha Allah. Di bégg sama gars yi may àndal, Baye Karim, ku su mel ni Sidi Diop ak Libaas borom Thiès, Ablaye Légal, kii mooy magu groupe bi, ak Thiam sunu chauffeur bi nga xam ne moom la ñu àndal. Maa ngi ñaanal ñëpp. Khady Diallo, aw ma sa fayda, barki Serigne Saliou Mbacke, yàlla na ma Yàlla bàyyi ak yow, yàlla na ñëpp am jàmm. Numéro bi 78 la.
Ñëwal si numéro bi.
Numéro bi 78 137 84 06. Ba bu ma ñibbee dinaa capturer lu ma waay envoyé, yónnee ko man. Bu ngeen ma teralul aaway, suba ma rëkkal ñaareel.
Mais Xaaral ma ñëw, xam nga lan may wax ji.
Na ngeen ñëw.
Roof yàqul jën ca foofu, micro bi sànq dafa tëjoon.
Waaw.
Ah, te Mamadou Sarr bëgg naa mu ñëw ci yéen.
Mamadou Sarr na ñëw.
Day ñëw ci yéen. Mamadou Sarr ma nga foofu ca ginnaaw Ziwal.
Bàyyi naa
Waaw, borom xam-xam bu sell bi, nee naa xale moom du laa suuf. Mamadou Sarr na ñëw ci yéen, tubaarkàlla.
Kenn du moom, day ñëw Mamadou. Waaye nag sunu aawooy ca kër ga.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Kenn amul, kenn amul.
Sama Mado ma ca kër ga.
Waaw, Mado.
Ay lay la lu ay bàkkaaram nee na may.
Yéen a baax.
Macha Allah, acca tëj leen.
Macha Allah, na riir.
Merci beaucoup.
Acca dooj boy tàggoo na
Glam by Mado pour la perruque, pour la tenue, Momel by Mado. Ku ci bëgg, 77 552 39 78. Rendez-vous nag inchallah mercredi prochain. Moo kii pa sama doom ji cheveux Omar cheveux. Yéen ñëpp na ngeen indi bagage ñu defaru ba mu yaa ñu def ko anniversaire national. Acca tëj leen.
Waalo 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 sey dërëm jógal waalo waalo. Waalo sey na waalo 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 sey na. Khady Diallo, mbokkum yaayu maam penn, ana kinne taaw bu baax bi, borom Paris, sama yaay ji.
Look, the beat waay.
Prolongation, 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 prolongation. Nga jël sa direction, ma jël suma direction, dossier bi clair. Prolongation, prolongation.
Yow ñëpp a bokk temps di rey suñu temps ñu gënante ñu te échec yi ma def moo ma fabriqué musique dina ma fay comme coonoy màgget pay fokki si monde bi ma war a gasam ay yoo defal tekka tekka wala yoon bi dalloo.
Tekki na natt bi, dëgg na balon bi, li ci des mooy kaa yi. Yaa ngi ci kinkeliba bi, maa ngi ci café Touba bi, jóg jot na.
Yaa fa ko yaa ko jël ndaare, maa ngi sama bopp di ko xaare. Il veut le voir, je veux la paix. Danga bëgg xewle na lay doon man. Dépassé mbébét xool yi monte la barre. Xeex ak sama bopp ama ma jot ñi ñee. Jege sama bopp may gën a jege ndaw. Soxor amul njariñ, jaami xool mooy fay. Je pardonne, j'oublie et j'avance. Duma jeng, duma daanu, j'avance.
Prolongation, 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 prolongation. Nga jël sa direction, ma jël suma direction, dossier bi clair. Prolongation, prolongation.
Yow ragal naa fete du ma sol yëre bu lim wësa bu la nit di xañ Yàlla du ko lim. Jëlal sa distance sori ma, jël naa yoonu yokkute yokkute. Jëlal sa distance sori ma, li du sens te du coono la di dala li jënti nit di nga fàtte sa bopp. Big wood am money, wood am money.
Ku la dog nga jóg di moo dimbo fekk sukkali go ku bëgg cere nga sox xale bu fi jàngul yow mi di nga suuf. Dañu fàtte seen borom, xametuñu seeni doom. Dañu fàtte seen morom, ràññeetuñu seeni doom. Lépp ngir li di yaxu nee na sigi na ma, sigi na ma, sigi na ma, gis na ma, gis na ma, gis na ma, dox na ma, dox na ma, dox na ma. Dañu fàtte seen borom, xametuñu seeni doom, xaletuñu seen morom, ndax lii di koom-koom. Prolongation, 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 prolongation. Nga jël sa direction, ma jël suma direction, dossier bi clair. Prolongation, prolongation.